Sëñ Alioune, ñoo ngi leen di delloowaat nuyoo bi bu baax, te nag di leen sant bu baax, tey rafetlu seen ab liggéey ak seen pas-pas. Ndax wax dëgg Yàlla, xëy na maa ngi door a ñëw fi, waaye yàgg naa leen di topp, di leen déglu, di leen seetaan. Mboolem li ngeen di def nag, taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ngeen ko defal, taalibe Cheikh Ibrahima yëpp ngeen ko defal. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall day jëmm joo xam ne ji mu ne su ko ñàkk feeñal, ndax suñ borom moo ko feeñal. Ginnaaw bu ko Sëriñ Tuubaa feeñalee it, suñ borom ci boppam moo ko feeñal. Kon nag yéen bu ngeen ci toppee ci loolu nag, di ko jot li bindeef yëpp, ñëpp leen war a sant, jullit ñëpp leen war a sant sax, ndax njariñ lépp ci moom la jóge. Ndax bu doontoon ak moom, njariñ lépp dana raw. Waaw, kon nag foofu laa yemale nuyoo bi. Waaw.
Incha Allah ñu ñëwaat ci yow léegi. Ndax tey moom dama bëggoon sama jëwriñ Serigne Mamour Ndaw. Ndax xam nga Serigne Mamour, yàgg nañuy wax Lambinaas pour mbokk yi nga xamante ni ñu ngi koy dégg. Tey sunu borom taw feexal ni ma ko waxee sànq, Serigne Cheikh Bintou Fall, moom sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, mu Yàlla sunu borom taw feexal ko. Bis bi feeñ si loxoom, mu koy taxaw. Li gën a yéeme mooy première édition bi ñu ngi fa woon, sëñ Mamour. Gis nga bis bi, ku fa ñëwoon suñu ne la lii mooy njëlbeen bi yoon ñu koy def, da nga naan xanaa déedéet. Ndax xëy na suñu borom baatin bi mu si roof, bi si sëriñ bi roof, ba tax bis bi ni mu tolloon si yaatu lool, wax dëgg Yàlla, ci Masalikul Jinaan kenn xaju fa. Kon di ziar bu baax sëñ Cheikh Bintou, di ñaan suñu borom gën kaa taxawu ci liggéey bi muy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, mu àggale sagom, defee ko nu kawee njoxtam, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Lambinaas nag lañ wax, muy nee nañ barab di ay doonoon ab daara, ay tool ak kër goo xëy ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko moomoon fii si Ndakaaru. Te it yàgg nañuy dégg ngay wax lu am solo ci ni moom fépp foo xëy ne xalal na ko rek, soo ko xoolee yoonu saxaar la wala tefes, lépp rek ngir sangam ba lu mu guddee guddee mën faa wàcc. Lambinaas, taarix bi loo ñu si mën a indi?
Ok, jërëjëf sëñ Alioune Badara Jërëjëf sëñ Alioune Badara Ndim.
Ba ci tur wi.
Jërëjëf itam sunu baay sëñ Mora Fall. Jërëjëf Serigne Cheikh Diop. Di jaajëfal baax mbokk yi jàkkaarloo ak ñun. Xam nga bala ñoo dikk ci Lambinaas, ñooy baal tuuti rek ma am benn message bu ma jàllale. Ndax sunu baay bi dafa wax lu am solo ci jotaay bi nga xam ne mooy jotaay Jazbul Murid.
Macha Allah.
Ñu ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax wax njariñ li ci nekk ak gis-gis bi mu ci am. Yàgg a topp jotaay ba tey mu sabab mu teewe ko. Thème bi nag di thème bu am solo, muy Cheikh Ibrahima Fall ak xam-xam. Kon ñi jàpp ne Cheikh Ibrahima moom daa ne ci ak réer, wala ñi ko topp dañoo ne ci ak réer.
Ñoo réer.
Ñoom ñoo réer te xam te ñoo am, ñooy ñi amul xam-xam. Ndax ñàkk am xam-xam mooy defe ne li nga xam rek mooy xam-xam. Li keneen xam du xam-xam. Wala li nga xam rek mooy dëgg, li keneen xam du dëgg. Te bari na ci jamono ñoo xam ne ñi ngi leen di jox ay kàddu ñuy wax di yëkkati, te ñoom ñooy ñiy tas am réew.
Dañuy xam wax xamuñu ci dara.
Ndax li ñuy wax xamuñu ci dara. Te it jullit dëgg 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 dëgg, lu yoonam néew da cay maam. Ndax démb rek fekk naa ndaje moo xam ne dégg naa ca kàddu yoo xamante ne bii nga ko yëkkati, su fekkee ne li muy wax dëgg la ci moom, loolu waroon naa bañ a jibe ci kàddoom.
Te jàppee boppam imaam.
Te jàpp ne boppam imaam.
Jiituwul kenn.
Bañ dik ko tuddee. Te la ma dégg mu wax ko, imaam du ko wax. Ku am xam-xam du ko wax, ku maandu du ko wax. Te it ku ko déglu, ku koy déglu moom, léegi nga bàyyi yoon wi dem feneen moom, wala nga bàyyi yoon wi bañ a ne ci dara.
Jàpp naa def de.
Waaw, tey ndax yoon wi pas-pas moo ko lal. Pas-pas bu ñu génnee dara desatu ci. Mag ñi bi ñu ñëw ci sëñ Touba, xam-xam lañ feesa dell. Li ñu war a xam lu ci bëri xam nañ ko. Sëñ Mat Jaw Paxa firnde la ci. Daana doxantu tàkkusaan gu jot àjjana ñëwaat. Sëñ Thierno Jaw ñu ko wax.
Wër na.
Te gis nañ ko ci yeneen i borom xam-xam yu ko nettali.
Sultaanul
Te bi mu ñëwee daal laqarti kaalaam takk ci ndiggam di ñaqal sëñ Touba. Kon liggéeyal sëñ Touba kenn mënu koo génne ci yoonu murid.
Wallaahi.
Ak foo mën a doon, ak foo mën a bàyyi ko, liggéey mënoo koo génne ci yoon wi. Li fi taxaw lépp liggéey la ko taxawal. Kon su fekkente ne bi dañ leen di bàyyi ñu yëkkati ay kàddu di wax loo xamante ne bi te du dara, teguñu ko fenn, loolu dafa jar a wax fii jamono toll. Te Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne jaahil lañ ko jàppe, ndax it nag gis nga yooyu ñuy tudd Cheikh Ibra niwu ca.
Firnde li rek mooy sëñ Yaaram Mbay doxantu na ci mbeddu marché Njaaréem, dégg ku naan Ibra Fall du gor du jullit. Sëñ Yaaram duma ko duma yi metti. Bi mu dikkee Cheikh Ibra ne ko Yaaram, sa jëmm ji dafa soppiku, ci loo nekkoon? Mu ne ko damaa dégg ko wax lu doy waat sa jëmm ji. Mu ne ko lu mu wax? Mu ne ko daf ne doo gor doo jullit. Cheikh Ibra ne ko nga def ko nan? Mu ne ko ah, dem naa ci jëmm ji duma ko bu baax. Cheikh Ibra Fall na ko tooñ nga ko. Yaaram mu ne ko Fall, mu ne ko wax na dëgg ba pare nga duma ko. Man sama ngor jaay naa ko sëñ Bamba, sama njullit jaay naa ko, ñaar yu doonuma ci dara. Kon Cheikh Ibra Fall bu ñu ko limaale foofu, jox na ko sëñ Touba, soxlaatu ko, lijjanti wu ca dara, ñaqal sëñ Touba daal la def muy jaamu Yàlla. Kon nag yenn wax yi nañ ñu té, nañuy té, ñenn ñi nañ téye seen làmmiñ. Cheikh Ibra ku ko gëmul na nga noppi ci ay mbiram.
Képp képp.
Waaw, mbottu may, maanaam mbottu may ngoox ngooxi nag ca dégg ba du tee bu gaynde maree naan naan yi.
Dëgg la.
Te li ci kaas bi nag comme naqari ba nga toj kaas bi, amoo kaas bi affaire, borom kaas bi nga am affaire. Liggéey bii ñuy liggéey muy jotaay bii, Cheikh Ibra Fall ko moom, sëñ Cheikh jëmm ci ndigalam lañ koy defee. Njaboot gaa ngi may dégg, kër Cheikh Ibra Fall gépp ngi may dégg. Kenn ku Yàlla bind koy taxaw ci kaw suuf mënoo ci dara.
Dëgg la.
Waaw, ku defee ne saw jëna ko téye nag rocc ko tey. Loolu daal moo doon message bi nga xam ne moom laa doon leeral.
Ëppoon naa ñàkk bañ a wax kat, wax dëgg Yàlla am na solo lool.
Ndax dañuy defe, dañuy gis ay nit ñi toog di wax rek ñu defe ne ay gone yu ndaw ñoo jógee ci àll ba rek ñëw toog nii rek di wax di dem. Déedéet, luñ lépp luñ wax ci ndigal lañ ko teg. Te surtout yu ñuy indi ci ay mag lañ ko gëstoo mu leer nañ dañ fekke woon démb. Duñu weddi liñ teg seen suñ bët nag di gëm luñ gisul. Loolu duñ ko def. Mag ñi dañu wax lu leer nañ, fekke ko, nettali ñu ko, dund koog Serigne Touba, dund koog yoonu murit ba mu egsi fii mu egsi. Loolu lañ gëm nun, gëmuñu leneen. Loolu mooy li nga xam ne Sëñ Aline Badara danaa ko leeral àdduna bépp dégg ko.
Mënul woon ñàkk.
Bu ko defee ñu gëm ñu dikk ci Li nga wax ci Lambinaas.
Lambinaas.
Lambinaas, waxoon naa fi bis ci jotaay ne Cheikh Ibra ëppoon ay suuf ci àddina ci jamono jooju, ci yoon wi laay wax, ndax la ko taxoon mooy Baye Ibrahima Thiam 1880 la feeñ jamono. 1890 bi mu amee 10 at la ko bàyyam jébbal maam Cheikh Ibrahima Fall ba 1930. Nee na Cheikh Ibrahima Fall moo ko wax ne ko kër yi mu doon jënd di ko dajale ca jamono jooja bi Sëñ Tuubaa nekkee ci géej gi, sabab si li ko sababoon mooy damay dikkaat ci li ma doon daane la léegi rek.
Wér na.
Xam na ne tubaab yi bu ñuy delloo si sëriñ bi ci ndox mi lay jaar ci misaal, wala ci raay bi, ci saxaar. Maanaam benn mooy bato wala ci saxaar gi. Te nee na bëggul ñu wàcce ko fenn muy tumburanke fu mu nekk. Loolu moo sababoon Cheikh Fall doon jënd kër yi yooyu. Te firndali mooy ñaari kër yii, benn bi moom la ñuy waxtaane tey muy fii Lambinaas. Fenn fu ci nekk Sëñ Tuubaa wàcc na fa. Benn ci mooy kër ga ca Ngumba. Ngumba, Baye Ibrahima Thiam nee na keroog ba sëriñ bi wàccee Ngumba, man mi la Cheikh Fall jox caabi kër ga. Keroog maa ko ubbil ku tedd ki. Bi ci des mooy kër gii ci Lambinaas. Fii ñuy wax Lambinaas, kër maam Cheikh Ibrahima Fall la woon. Tuxalewu ma ci ñu naan Lambinaas palais bi kër Cheikh Fall la woon rek. Ma riir ànd ak ñoom, déedéet. Kanaan fanaan ci kër ga laataa muy doon kër palais, moom ma ko nettali man ci làmmiñu boppam. Na ma Ibra Fall Baraama Sele moo yoroon kër gi, fanaan naa ci ba tàyyi te booba palais nekkagu fi. Kër Cheikh Ibra Fall la woon, te moo ne booba boo daan ñëw Ndakaaru juróom ngay paas. Loolu yàgg na, booba tubaab yee yilif fii. Mu doon kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibra Fall jënd ko ngir dalal fi ku tedd ki Cheikhul Khadim, te sëñ Tuubaa fanaan na fi. Sëñ Moussa Ka ñu ko nettali. Bis ba Cheikh Bamba fanaanee Lambinaas ko doon murit yi mbég nañ mbégte moo xam ne jooyloo na France. Kon ñaari kër yi taxoon, li taxoon Cheikh Ibra Fall daan jënd kër yi, benn firnde li mooy kër ga ci Ngumba, ñaareel bi mooy kër gi ci Lambinaas. Kon looloo taxoon Cheikh Ibra Fall doon titre foncier kër yooyu ngir bëgg alalam lay doon. Bëgg fu sëñ Tuubaa wàccee mu dalal ko. Ba mu fa dal, ba mu ko dalalee ba noppi, ci la fi sëñ bi daal di jóge, daal di dem Darou Salaam, su ma juumul ci ni ñu ko nettalee. Kon loolu moo sababoon kër gii. Moo tax bu ñu nee ba jamono ji sëñ Cheikh Bintu taxaw ngir feeñalaat kër gi, delloo si waat taarixu kër gi, loolu ñun dañ ci am mbégte, ndax mbégte mi mooy delloo si waat nañ démbi Cheikh Ibra Fall. Ndax dafa am loolu dafa jar a waxtaane. Cheikh Ibra Fall dafa jekk woon àddina, daf koo jekku ba pare door ko woon gannaaw. Wax naa fii ne àddina da nga koy jekk door koo dëddu.
Dëgg la de.
Waaw, donc àddina bala nga ne dama ko dëddu, da nga koy am ba noppi.
Cheikh Ibra Fall moom nangu nañ ne ku dëddu woon àddina la. Ndax da koo am ba ñëpp xam ne kii am na àddina ba pare mu woon ko gannaaw.
Dëgg la ak wér.
Kon nangu nañ ne moom ku dëddu àddina la. Waaye loo amul mënoo koo dëddu. Jamono nag waxoon naa sa ma Ma ne la da ñàkk pexe dañuy nit ñi dañuy jaawale ko découragé ak ku dëddu àddina.
léeg-léeg dëddu ñàkk pexe.
Ndax boo leen gisee mën nañu nuroo. Man ngay xëcc àddina loo yaakaar ne mën naa tax àddina ñëw ci say loxo nga dem fa. Bu fekkee sëriñ di nga ko seeti, bu fekkee kurus bu fekkee wér da nga ko jëfandikoo. Bu àddina nanguwul nag nga xam ne amatoo pexe nga ne naa soppeeku nag. Ku ma gis ne ah waa ji daal daa mel ni daa dëddu àddina. Waaw, fekk ne àddina ko dëddu.
Dëgg la de.
Waaye su mënoon a am àddina jël. Mooy ku découragé ku dëddu àddina. Dañuy nuroo.
Dëgg la.
Gaa yu bëri yi ngay gis fii ñuy wax barki Cheikh Ibra Fall sëñ Aline dañoo découragé mooy dëdduwuñu àddina. Cheikh Ibra Fall mooy ki amoon àddina pare woon ko gannaaw. Ndax fii bu ñu neree suufam la woon te lim fa amoon mat na 4 kilomètres di nga ci dikk.
Dëgg la.
Fii ci biir Dakar. Ak fii ni mu riise ci jamono jooja ak jamono jii tey ko fa bëggoon lu toll noona. Ci jamono jii moom faat na moom mënut a nekk. Ñu ne la Cheikh Ibra Fall la ko moom man da nga xam ne kon kii amoon na àddina. Lu mu masaan a bëgg ci jamono jooja am ko. Cheikh Ibra li mu daan teg ci loxoom kenn kuy taxaw ci kaw suuf ku ko daan teg sa loxo amul.
Dëgg la.
Ci alal ak ci lu mën a doon. Waaye firndali rek mooy keroog bi mu fiy bàyyi ko 450 la fi ba ci xaalis, 90 dërëm. Bàyyi am ni ña ngi ñu ko wax fa gébbu. Kon lim amoon lépp sëñ Aliou jox na ko Serigne Touba.
Jox na ko Serigne
Kër gii noonu la jële woon léppam jox ko Serigne Touba Cheikhul Khadim.
Dëgg la.
Mooy kër gi ci Lambinaas. Kenn ku njabootu Cheikh Ibra koo masa koo xam koy dem fayeeku fii ngir ne sama kër maam la woon amul.
Dëgg la.
Benn kër suufu Cheikh Ibra Fall bu benn njaboot di taxaw tey naan dañuy fayeeku par weer ndax sunu maam ko amoon amul.
Dëgg la.
Te fu ne suufam la woon te tey jël na lépp tey mu jëtat ci loxoom dem na ba tey la këram sax ci 100 000 ngir liggéey jumaay Tuuba. Sëñ Mbàkke Fall la ñu ko wax fii mu sëñ Moudou Moustapha Fall. Kon kooku lu mu mas a am jox na ko sëñ Touba. Sëñ Moussa Ka nee na ko jox nga ko addiyee gileem yu sëfi nguur du sëfi comme soldat sa yax yaa joxe sa doom ndax Fallu Fall am na texe.
Am na texe. Sëñ Mamour macha allah. Kon Baye Modou Fall, dégg nga sëñ Mamour nu mu duggee ci Lambinaas. Xam naa ni sax incha allah dinañ ñëw di si ziar bu baax sëñ Cheikh Diop ndax fexe nañ ba yónnee nu photo bi nga xëy ni mooy jamono jooju maanaam ni mu meloon. Xam naa ni dinañ si ñëw en illustration incha allah ak waa régie nga xamante ni route de l'ambulance la woon ndax si wetu hôpital principal la woon. Ñàkkul ni di nga si gën a ñëw sax mujj gi ñëw dénaturé ko tuddee ko Lambinaas. Yooyu yëpp kon Lambinaas a ngi noonu di li sëñ Cheikh Bintou Fall di woote.
Dëgg la.
Waaye te ren mu indi thème bu am solo incha allah. Di kon maam Cheikh Ibrahima Fall ak xam-xam.
Ak xam-xam.
Moom la fas yéene kon incha allah teerale mbokk yi. Maam Cheikh Ibrahima Fall ak xam-xam. Lan nga ñu siy dugalee?
Waaw, bisimilah rahmaani rahim. Dinaa ci waxtaan. Waaye damay tàmbalee it Serigne Touba ak lim wax ci liggéey. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall xam-xam ku ko am la, ku ko jàng la, ni ko doomi soxna yëpp jànge. Waaye ak taalibeem ak wut Serigne Touba ba gis ko te moom dong moo doon yitteem tax na mu fob loolu lépp denc ko ca ginnaaw. Lim soxla woon moo di ak taalibe rek. Ba ku gàttum xel nag da ngay defe ne Cheikh Ibra jàngut wala Baye Fall yi jànguñu. Waaye maam Cheikh Ibrahima Fall fi doomi soxna yi jaar jaar na fa. Ba mu fa jaaree itam am lu ko yitteel te loolu suñu borom moo ko ko xamal. Mu jóg di ko wuti talatut lenn ndax lam soxla woon xam-xam booba mënu ko koo may. Njariñ lam bëgg ci àdduna xam-xam ba mënu ko koo may. Te loolu Serigne Touba miit jaar na ca. Waaw, loolu la taxut ñu jóg. Waaye li ma ci njëkk a xam mooy li nga xam ne moom ci la jot a bind mu Jazbul Murid bii. Mi ngi ko teg ci kaw ak taalibe ak liggéeyal waaju baax lan lay jariñ. Liggéey boobu nag bala ma cee dugg dinaa ci wax it li Serigne Touba wax. Ndaxte sëñ Moussa Ka boo demee ca Masaalikul Jinaan bu wolofal ba da nga dégg muy wax ne déglu ma wax la wax ja Bàmba wax ca téere ba. Kon nga liggéeyal ko ba fekke teeru ba. Daal ne wax waxiila in adara yowmal baari wa duriba siraata fawqa naari wa kàbbadal waraa jawaawal xumma naadaa mu naadi ayna ahlul xidma.
La ilaha illallah.
Nee na fa ajaboo añ mahin wa yumuroona lil jinaani musrihin. Te booba bis day jar na liggéey ba dee.
Ak wér.
Moo tax sëñ Moussa Ka wax loolu. Waaw, moo tax sëñ Moussa Ka wax loolu. Ah, kon nag ginnaaw loolu am na. Maam Cheikh Ibra Fall def téere bi ñuy wax Jazbul Muridina ilaa xidmatil asiyaaxi. Xëccug taalibe yi jëmaleen ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Laa ilaaha illallaah. Loolu ko wóor de.
Waaw. Ah, téere bi nag niñ ko tàmbalee ubbeeku ni, ah, dañ ciy laal tuuti, ñu delluwaat ci waxtaan wi. Ndax li ko tax a jóg, xam le ne fii tuuti aslëf kan mooy Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Kon auzu billahi mina seytaani rajimi, bismillahi rahmaani rahimi, wa sallallahu taala ala sayidina Muhammadin wa sallama wa sallama tasliman, laa hawla wala quwwata illa billahi haliyal hasimi. Loolu la ko ubbee, daal ne xaala wax na asayxu sëriñ ba. Ñu ne waaw, sëriñ bi wax bana, mu ne illimaamu saaliku nax ca sayxihi, ka nga xam ne kii mooy yilimaani sóobu ga ci ngërëm sëriñam ba. Ku sóobu ci yoonu Sëñ Tuubaa, Maam Cheikh Fall mooy ci sa ilimaan. Kooku alhumaam mooy sang ba, almaftuuhu mooy aji ubbee ja, al akkamu mooy ko jóg ikam ga, mooy géejug ikam ga, xam-xamu ikma. Alxaaidil muridiina mooy aji wommat ji taalibe yi bil ikma, ci xam-xamu xikma. Moom Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Moom xikam la de.
Mu ne al mustamsiku mooy aji jàpp ja bi abli sayxihi, ca buumuk sëriñam ba. Al mbakki yi kay ko jóg Mbàkke mooy Cheikh Ahmadul Mbakki yu xaadimu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. La si Cheikh Ahmadul Mbakki yi mi nga xam ne istamsaka jàpp na bi sunnati nabi, ci sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Al makki yi kay ko jóg Makka. Mu del siwaat ci maam Cheikh Ibra, daal ne kooku bu ngeen ko xamut, alxaalimu mooy borom xam-xam ba, mooy alim ba. Waaye yëmu ci al alaamata, ab xamale waa kon la woon, da daan xamle, dafa amoon xam-xam waaye da daan xamle, te téere bi doy na ci firnde. Kooku boo ko xamut, bahrul fa ama mooy géejug dégg ga. Ndax alquran day damaa mës a dégg ci Muntaxa Géey mu wax ne genn góor dafa mës a ñëw ci maam Cheikh Ibra, ne ko Ibra Faal, mu ne ko Faal, mu ne ko waaw, lu tax ngay seetaan sa taalibe yi di la sujjootal, te suñu borom ne laa tasjudoo li samsi wala li xamar usjudoo lillaahi, lu tax nag nga bàyyi sa taalibe yi di la sujjootal? Maam Cheikh Fall laa ne ko sujjoot fu ñu koy defee? Mu ne ko ci suuf. Mu ne ko kon booy ba nga sujjoot ci man, ndax man miy wax ak yow suuf laa, yow mii suuf nga. Suñ borom ci suuf la nu bind, ci la ñu dundale, ci la ñu reye, ci la ñuy delloo. Daal ne ko nag alxuraan jàng ko tax koo dégg. Kon nag bu ne albaharu fa ama géejug dégg ga, kon mas na koo xamee foofu. Waaw. Daal ne faridu dahri yi kay aji wéet ci jamonoom. Ku ne xam na ne Cheikh Rafal moom wéet na ci jamono.
Wér na de.
Doone Cheikh Rafal ne keneen.
Mukk mukk.
Waaw. Wa waahidi hasrihi tey aji wéetoo ci jamonoom itam. Mu ne la si mooy ka nga xam ne man képp koo xam ne ixtadaaroy nga bihi ci moom, faxat adaa xalsat ngaa gindeku. Xam ma ku réer, waaye ñi topp Cheikh moom réerul.
Wér na de.
Dégg nga, waaye nee na woo man képp koo xam ne axarada gaaral nga an u ci moom, faxat radaa xalsat ngaa alku. Tontu na ñooñu nga doon wax.
Wallaahi cey ak wér.
Daal ne woo man képp koo xam ne a tabaxa topp na sabiluhoo yoonam wa, faxat na jaa xalsat naa mucc. Moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye woo man képp koo xam ne raqiba sib nga an u ci moom, faxat radaa xalsat ngaa alku. Kon tontu li dikkaat na foofu. Waaw, ci ñooñu nga doon wax léegi. Waaw. Waaw. Mu ne saaka kooku nag Ibrahimu, Ibrahima la tudd. Ibrahima moom mooy ibnu Muhammadin, doomi Muhammad. Ibnu Muhammad doo ibnu Ahmadu. Muhammad moom it way juram Ahmad la tudd. Mu ne wa faxanaa yàlla na dëppale nu allahu yàlla taxalaa aji kawe ja, wa iyaahu ak moom bi sax yi maa ci jëf la nga xam ne yox ma du def na sant ko. Yàlla nañu yàlla dëppaleel ak njub ak jëf ca la nga xam ne lii moom la yàlla sant. Fa xaala mu wax moom maam Cheikh Ibrahima Fall ne wa amal baa u ndaal baa minal basmala te tukkee ca basmala, fa isaaratun ak junj la ilaa tarki sën bi jëm ci bàyyi bàkkaar. Maam Cheikh Fall nee na baa mooy nga bàyyi bàkkaar. Wa ama siinu ndaal siin ga, fa isaaratun ak junj la li talki makro in ci bàyyi lu ñu sib. Nee na siin mooy nga bàyyi lépp lu ñu sib.
Loolu maam Cheikh Ibra ko wax. Wa amal miimu ndaal miim ga fa isaaratun ak junj la li taati rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, jëm ci topp yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam.
Loolay baasin
Nee na waaw. Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne waxii la waxeef na, am na ñeneen ñu wax ne albaa u baa gi baa u laay mooy taaru Yàlla, waaye wa siinu siin gi sanaa uhu mooy aw taggam. Mu ne am na ñeneen ñu wax lool. Mu ne wal miimu miim gi mulku hoo mooy nguur suñu borom gi. Waaw.
Mu dégg Alxuraan.
Waaw. Waxii la waxeef na ba tey ne albaa u baa gi ba tey barulaahi mooy baax ak suñu borom gi, moo di baaxam. Asiinu siin gi sanaa uhu moo di ak yëkkatikoo moom Yàlla. Wal miimu miim gi ba tey mulkullaahi mooy nguurug suñu borom gi. Daa imullaahi gi aji taqoo ji ak Yàlla, nguur goo xam ne day sax te du fi jóg. Wa alifullaahi gi, alifu gi njëkk ci allahu gi, nee na isaaratun ak junj la ilaa wahdaaniyati laahi jëm ci wéetal borom bi tabaaraka wa taala. Nee na walaamul awal laam gu njëkk gi isaaratun ak junj la ilaa lutfihi jëm ci ak ñeewanta moom suñu borom, moom laam gu njëkk gi. Walaamu saani laamu ñaare gi nag layyinuhu moo di nooyalam xulóobal aarifina xoli aarifina billaahi. Nee na ci la nooyala xoli aarifina billaahi ba ñu xam Yàlla. Waaw. Mu dellu waxaa ne wal a u aagi mooy alsaqeer gee ca allahu ga iddaayatoo moo di ak jubalam lahum ñeel leen, ci la leen jubale. Daal ne araxmaanu, baatub raxmaan, araxmaanu mooy xiiwale adduniyaa ci mboolem àdduna. Kun ne ci àdduna ci amul jullit bi, amul yéefar bi, amul bàyyi ma, lépp lu fi di xiiwal rek ci turam woowu la ko defee. Waaye wa rahimu rahim nag, arrahim mooy aji yërëm ku ko soob al axira ci àllaaxira. Waaw, mooy jagleel yërmandeem ku ko soob nag ci àllaaxira. Waaye raxmaan moom ñëpp a ko bokk. Waaye rahim moom ki soob Yàlla moo ko moom. Mu ne kon fal am du xeeti cant yi arbaxatun ñeent la. Nee na xaddimun gu njëkk ga lil xadimi ñeel na aji jiitu ja te mooy Yàlla. Mu ne kalhamdulillahi la si xalaqa samawati wal arda. Loolu sunu borom moo ko wax boppam. Mu ne aw xaddimun wala cantuk aji jiitu ji lil aji si ñeel bindeef muy aji sosu. Ka nihmal abdu innahu awaabun. Sunu borom moo ko waxoon yonent Yàlla Ayooba. Ba mu ko tegee nattu ya ak la muy tartar ak la muy yàgg-yàgg ak la muy diis diis, Ayooba natt bu ñëw mu gën a sant Yàlla. Ba nattu ya jeex, sunu borom xool ko ne sama jaam bi kër ku baax la, ndax ku delloo boromam ci ku delloo boppam la ci Yàlla. Mooy ka nihmal abdu innahu awaabun. Xañ na nag jotaay bee xat nekkoon danañ indi xisab Ayooba, waaye jotaay bee xat, waaw, dañuy tënk. Cant googu ci la bokk. Aw hadiisun wala cantuk mbindeef mooy ki sosu te mooy mbindeef lil xadimi ñeel aji jiitu ji te mooy Yàlla. Cant gi nit ki di sant Yàlla. Ka xaw li naa ni ki ay wax sunu alhamdulillahi rabbil alamin, comme nu ñuy waxee nun, am lu la neex ca xol wala nga am loo bëggoon mu tëla nga am ko nga sant Yàlla, wala nga lekk ba suur sant Yàlla. Sant bari na. Googu sant mooy santu mbindeef digganteem ak boroomam. Aw hadiisun nag wala santuk mbindeef lil hadiisi ñeel mbindeef. Man kat am naa tey soxla bëgg a ñëw Lamp Fall gii, sëñ bii Diop, sëñ Cheikh Diop daal may fayal oto andi ma, te xaw ma woon yoon wi. Ma ñëw ne ko ah yow kat sant naa la, bu doon toon ak yow kat dinaa sonn te it kon bala maa ñëw ah dinaa tardé. Cant googu yaatu na. Lépp lu waay defal doomu aadama ci defal ko moroomam doomu aadamaam ci kaw jàppale ko ak nu jàppale ga mën a bindoo, loolu ak cant war na ci. Mooy cant ak mbindeef ñeel mbindeef. Ka am dinaa li bax dinaa fo kullun lillaahi. Mu ne cant googu nag mooy comme ni ñuy santante ci suñ biir, waaye fokkulu képp ci cant yooyu lillaahi aji sax la ñeel Yàlla. Yàlla moo moom cant yépp, ndax li andoo ngir naka moom Yàlla rabbul ibaadi mooy borom jaam yi, waaye wa rabbu ahmalihim mooy borom seeni jëf. Yàlla moo moom jaam yi, moo moom seeni jëf. Kon nag lu waaye def rek Yàlla nga ko defal.
Waaw, kon ne defe naa mën nañoo kii foofu ci
Lu am solo, barkeelu bi mënul woon ñàkk, sëñ Mamour.
Waaw.
Di Baye Modou Fall lu mu barkeelu si téere bii di Jazbul Murid. Te nu dippee ko li nga xamante ni moom mooy turu jotaay bi. Kon mu doon lu am solo. Di kon leeral goo xamante ni gis nga maam Cheikh Ibrahima Fall ni mu ko defee si basmala ak ni mu ko defee si kon fatihatul kitab, di lu am solo. Loo xëy ni wax dëgg Yàlla lii day wane ak xam-xam dëgg, wax dëgg Yàlla, sëñ Mamour. Te it dama naan maam Cheikh Ibrahima Fall jëfam gépp xam-xam la woon, yëngoom gépp xam-xam la woon, maanaam jubluwaayam gépp xam-xam la woon. Te it xam nga ni maanaam lii mu def nii rek ci Lambinaas ak ni mu tëralee maanaam ñoñom ak doxalinam, nga xamante ni ku amul xam-xam dëgg yaakaar naa ni doo ko mën. Te lii it Baye moo da wax firnde la si bis bi it ñu dippee ko Cheikh Anta Diop. Kooku mënuñu kaa wax sëñ Cheikh Diop te waxuñu xam-xam.
Jërëjëf sëñ Alioune. Damay tàmbali ci wax ni ndokk sëñ Mamour bi nga ubbee kàddu yi nga ubbee. Waaye jërëjëf sëñ Cheikh Bintou Fall, ndax ba ñuy door liggéey bi daf ni dafay taxawal kuréel Lambinaas. Ci biir kuréel gi mu sos ci commission culturelle, ndax dafa wax ni jamono ju naqari lañu nekk. Bëggul xibaar gu ñuy génne wala information bu ñuy wax ci maam Cheikh Ibrahima Fall na nekk lu ñuy gëstu, teg ko ci source yu leer, nga xamante ni fu ñuy waxee dinañu mën ni bu ngeen demee bërëb sàngam wala bu ngeen demee ci diw, wax ji fa lañ ko jëlee. Ba tax na tey jii mën naa wax ni lu ma fi wax dinaa ni bërëb sàngam la nekk, muy tukkee ci liggéeyu commission culturelle bu kuréel Lambinaas. Mbaa ma wax ni diw moo ma ko wax, su ma waxul diw, waxuma source ba ma ko jëlee, xamal ni ci sëñ Cheikh Bintou Fall laa ko jëlee. Waaw, maam Cheikh Ibra Fall ak xam-xam, alhamdulilah, ku doon laam-laamee ab Baay Fall a ngi nii, yaakaarul ku dul maam Cheikh Ibra Fall. Ci sëñ Moodu Ablaye Fall la jébbalu. Tey mu ngi nii jël téereb maam Cheikh Ibrahima Fall nga xamante ni ci arab lañ ko bind, ñëw saraa ko. Kon ku doon sikki sàkk ndax Baay Fall yi jàng nañu, misaal a ngi nii. Waaw, may wax nag su ñu demee ci archive du Sénégal, source bi mu ngi ci Ahmadou Bamba face aux autorités coloniales bi Omar Ba bind.
Di ko nuyu bu baax te di ko ziar, di ko ñaanal bu baax a baax nag.
Dëgg la, jërëjëf.
Fii si Ndakaaru.
Waaw, jàmbaar la lool, feeñal na lu bare ci jeexitalu Serigne Touba ak histoire Serigne Touba ak colon yi.
Di si nuyu bu baax a baax tamit ki nga xamante mooy doomam di sëñ Samba Ba.
Sëñ Samba Ba.
Di ko taxaw.
Ñu ngi leen di ziar ñun tamit. Waaw, soo ca demee am na fiche de renseignement boo xamante ni nasaraan yi ñoo ko bindoon ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu wax ci fiche boobu, mu ngi nekk archive du Sénégal sous la code 13G 68 1921 1913. Ñu wax ci ni maam Cheikh Ibrahima Fall, par qui le marabout a-t-il été initié à l'ordre auquel il appartient? Mu ni maanaam yoon wi muy dox, kan moo ko ci nàmpatal? Ñu ni waajuram wu góor Ahmadou Fall, son père Ahmadou Fall lui a appris le Coran. Cheikh Ahmadou Bamba est son muxadam. Ñu ni Ahmadou Fall waajuram wu góor moo ko jàngal alxuraan. Kon maam Cheikh Ibra Fall ci daara la gënee àdduna. Doomi soxna la ni doomi soxna yépp. Sëñ Jili Kiné Fall, sànq maa ngi ci doon waxtaan ak moom, mu ni ma waajuram wu jigéen di maam Seynabou Ndiaye, moom it daana jàng alxuraan, daana bind alxuraan. Kon maam Cheikh Ibra Fall, ñi ko meññ ñëpp ay nitu alxuraan lañu.
Wér na de.
Waaw, loolu defe naa ne ku ci doon wut lu leer, loolu dara gënu koo leer. Ñu waxaat ba tey ci fiche de renseignement boobu, tubaab yi ni parle-t-il et écrit-il l'arabe? Ndax doon na bind wala muy làkk arab? Ñu ni wii, waaw. Ñu wax ni valeur intellectuelle, maam Cheikh ak yeewuteem fu ko tubaab yi nattoon, ñu ni remarquablement intelligent. Ak yeewuteem dafa demoon ba jégg daye ba ràññee ko. Waaw, defe naa nag sab noon lu mu la seeral ci lu baax mën nañu wax ni dëgg la.
Dëgg la de, ndeysaan.
Waaw, géeju googu mu géeju woon nag ci xam-xam, da koo daloon njëkk muy ñëw ci sëñ Tuubaa, ndax maam Moussa Ka nee na ci Jazaawu Shakoor, Yàlla mi ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom, raase ko jox ko say pexe.
Wallaahi, wax ju rëy.
Kon maam Cheikh yeggoon na ci suñ borom, amoon na ak wusool, te loolu moo jafe gaa yi.
Waaw, yegg. Waaw, ba mu yeggee ci suñu borom nag, suñu borom tegtal ko ni ko nag, jamono ju ne kenn laay wuyu te Ahmadou Bamba laa wuyu. Demal nga seete ko, liggéeyal ko. Loolu mooy yoonu Baay Faal. Waaw, kon nag defe naa ni loolu misaal mu leer naññ la. Que ni maam Cheikh laata muy ñëw ci sëñ Touba amoon nag ak wusool. Waaw, amoon na ak yegg. Lépp lu ba doomu soxna daan jëfandikoo ba yegg foofu, maam Cheikh Rafal amoon na ko. Waaye ba loolu weesoo ak njabootuk boppam, ñi ci mag wax nañ ci ni école des chefs, école des fils de chef bi nekkoon Ndar, Serif Assane Fall ak Serigne Alioune Fall Mbawor jàng na ci. Sëñ Cheikh Bintu nee na ma am na ñuy wax ni Serigne Ablaye Fall Ndar ak sëñ Fallou Fall ci lañ bokk, waaye loolu dese na ko wóor. Mais li wér te wóor mooy Chérif Assane Fall ak Serigne Alioune Fall Mbawor fa la ñu jàngee ba am seen brevet arabe ak français. Nee nañu amoon nañu ay promotionnaires yoo xamante ni ay chef de canton lañu bi ñu génnee. Moom sëñ Alioune Fall sax tubaab bi bëggoon na koo def chef de canton, waaye dañu ko dan man kat dañ maa jàngaloo woon, damay dellu ca kama jàngaloo. Dégg naa bi mu ñëwee wax ko maam Cheikh Rafal, maam Cheikh ni ko damaa nam dama cee jublu woon rek nga xam. Waaw, donc loolu misaal la. Beneen misaal bi mooy Cheikh Anta Diop njaboot la ci njabootuk maam Cheikh Rafal. Loolu defe naa lu jara leeral la.
Jara leeral la.
Te ci biir gëstuk Lambinaas ak kuréelu Lambinaas ci la ñu demee ba xam information boobu. Maam Cheikh Ibrahima Cheikh Anta Diop, way juróom bu jigéen soxna Rama Diop, bi way juróom wu góor wàccee liggéey, Cheikh Anta Diop dañoo jox way juróom wu jigéen maam Cheikh Ibrahima Fall. Nee nañu sëñ Cheikh Bintu nee na ma bi mu ñëwee ci kër maam Cheikh Rafal, soxna Gay Siri lañ ko boole loon, ci wanagam la nekkoon, ndax moom la gënoon a jege ci wàlluk mbokk. Ba keroog wanagam di noppi mu doog a dem ci wanagam. Ne sëñ Modou Ablaye, alhamdulilah, ren nag dañoo am tawféexu bi ñuy dégmal Lambinaas, sëriñ Modou Abdoulaye Fall ñëw Ndakaaru, Touba Jaxaay, ci kër gi mu liggéeyal maam Cheikh Rafal foofu.
Te dinañ si ànd ak moom léegi sax incha allah.
Am nañu raw élément bi effectivement. Donc ñu dem ziar ko fa. Mu xamal ne ñu Cheikh Anta Diop, sëriñ Modou Aminta ak sëñ Cheikh Fall Bayul Góor, maam Cheikh Rafal moo leen jël jox leen Serigne Touba mu dalal leen alxuraan. Waaw, sëñ Touba moo leen dalal alxuraan, jàngalu leen nag ndax amul woon jot ga, waaye moo leen dalal alxuraan.
Cheikh Anta Diop.
Waaw, Cheikh Anta Diop, sëñ Cheikh Fall ak sëñ Modou Aminta, ñoom ñett ñooñu. Sëñ Modou Ablaye nee na sëñ maam Cheikh moo jël jox leen sëñ Touba mu dalal leen alxuraan. Kon biñ fa jógee, Cheikh Anta ci la demee daaray Kokki jàngi, delsiwaat njaareem ba jaar fi mu jaar ba doon li mu doon.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, boo demee ci magazine Nouvelle Hebdo bu numéro 35 du 20 au 26 décembre, wax ji may wax mu ngi ci, mooy ni Cheikh Anta Diop amoon na ñaari mag yu jigéen, mais dunduñu, dañoo wàcc liggéey. Amoon na it ñetti rakk yu góor yoo xamante ni maam Cheikh Rafal mooy seen waajur, mais ñoom it dunduñu, dañoo wàcc liggéey. Wax ji may wax, ku dem ci Nouvelle Hebdo numéro 35 du 20 au 26 décembre mi ngi ci. Beneen bi mooy taalibeem yu mag yi nga xamante ni dañoo jébbalu woon ci moom. Ay boroomi xam-xam lañu woon, ay boroomi alxuraan lañu woon. Mën nañ cee lim ku mel na sëñ Mafal Ñang, moom fóore la woon, di maam ci sëriñ Moodu Aminta Fall, dëkkoon Kabdu Gànjool. Waaw, sëriñ Yaaram Mbay, moom it borom xam-xam bu mag la woon, dëkkoon ca Ndar. Sëriñ Babacar Lo bu Thiès, ay waa këram a ngi Thiès, moom it borom xam-xam la bu ràññee ko woon. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, sëñ Cheikh Lo. Waaw, ñu ngi leen di ràññee, ñu ngi leen di ziar bu baax. Sëñ Ndiaye Baya, moom it ci magi taalibe la yoon, moom it borom xam-xam bu ràññee ko loon. Sëriñ Masorang Sorang, waaw, sëñ Cheikh Bintu nee na ma maam Cheikh Rafal moo ko booleeg sëñ Modou Moustapha Mbacké, ni ko jàng na te am na yar, mën na laa jàppale ci liggéeyu jumaa ji. Waaw, sëriñ Modou Gueye Maro ci la bokk, sëriñ Modou Gueye Ñaay ci la bokk. Sëñ Cheikh nee na ma boo demee ci këri maam Cheikh Ibrahima Fall, kër ga ca wetu ndeyjoor ga fa la daara ja daan nekk. Tout tànk yi ku ci dem ba am 4 at, ñu du yóbbu la ca daara ja. Fóore bu mag moo fa nekkoon doon jàngale alxuraan. Nee na tout tànk ya Ñoo ngi doon jàngee wax alxuraan. Waaw, ñu doon teel a jàng alxuraan lañu. Kon defe naa ni ak boo ko booleeg li nga xamante ni Baye Maodo jukki na ko, day nekk misaal mu leer. Sëñ Modou Ablaye it wax nañu ni, ndax biñ ko laajee ci Cheikh Anta Diop dañu sama xarita, daanaa fa dem lu bare. Mu ni nag nekk ga mu nekkoon ci Serigne Touba moo ko may xam-xam bi mu am tey.
Ak wér.
Waaw, loolu moom sëñ Modou Ablaye moo ñu ko wax.
Ak wér.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, mu ngi Mu ngi noonu.
Wallaay wallaay. Di jaajëf sëñ Cheikh Diop si gëstu bu am solo bi nga xamante ne indil nañu ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak kii nga xamante ne mooy Cheikh Anta Diop. Tudd nga fi sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, ñu ngi koy ziar bu baax di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Moom la ñuy àndal sax si waxtaan woo xamante ni ni mu ko waxee kuréelu kon kuréelu Lambinaas demoon nañ ziare ji ko fii nga xamante ne moom moo di Ndakaaru, waaye te sàkku si moom ay kaddu yu am solo yoo xamante ne yëkkati na ko jëm si taarixu Lambinaas, waaye te jëm si maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax moom dara am génnul maam Cheikh Ibrahima Fall ci xam-xam bu bari bi. Ñu ànd seeg waa Régie te dellu si waat.
Moom Lambinaas fa la Cheikh bàyyi ko. Dégg naa kër ga mu ko joxoon ba sëñ bi jógee di dem Ndar la ko jox sëñ Cheikh Coro. Waaw, sëñ Cheikh Coro xam nga rek sëñ Tuubaa la, ñoo bokk benn bàyyi. Maam Mor Anta Sali moo leen jur, la ko jox. Xam nga sëñ Cheikh Coro, Balla Coro, ñooñu Maam Mor leen jur. Waaw, sooy boo ma ne nag Sëñ Tuubaa moom day kenn, waaye mën naa ne Maam Mor Anta Sali baax na, ndax moom doom ñu am ku ci nekk kilifa nga. Ñooñu waaw, dangaa sëñ Gaawaan, sëñ Masamba Mbàkke, sëñ Tuubaa, waaw, Maam Mor Jaara di seen mag. Kooku moom sëñ Tuubaa ne ko foo liggéeyam ñetti fay nga am. Maam Mor Jaara ne yàlla dee la fay, yonent bi fay la, ma fay la. Waaw, sëñ Tuubaa moom mooy magam. Mën naa ne peut-être Maam Mor Jaara, Maam Mor Anta Sali kenn la, ndax sëñ Abibullaay ci Xuru Mbàkke, xam nga Xuru Mbàkke suñ wax ne ñi laaj malaaka yi laaj xamuñu ko. Ku la yónni woon ci Ndakaaru kër goo xam ne dafa dem, soo xam doo xam dem. Sëñ Tuubaa ne malaaka yi laaj ci bàmmeel xamuñu Xuru Mbàkke. Waaw, ni njaareem noonu la mel. Ah, sëñ Abibullahi rakkam jooju Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne bu dundoon kenn du ma xam. Muy Xuru Mbàkke bi ne ci géej gi sax waaw wax na ne dafa la wax sëñ bi ne ko man de su ma la wonoon ginnaaw su fekkoon ne yow du ma la seetaan may wéet. Moo tax Sëñ Tuubaa daal di ne Ibra Faal ak sëñ Bay Jaxate dem leen wéetali ko, moo war a dëkk Xuru Mbàkke ci ñoom. Waaye sëñ bi daal moom jant la boo xam ne bii, ah, waaye Cheikh waxoon na ne buñ ko jigee ñun ñaar la ñuy tudd, ne ku ko tudd ma. Waaw, misaal mi boo génnee sax ci mbedd yi, bu ñu misaal Sëñ Tuubaa dañ koy dendale Cheikh te bokk du bokk adduna bu ko jar. Waaw, Sëñ Tuubaa mas naa wax ne Ibra Fall jaaxal na ma. Xam nga dañuy wax ne damay dégg sax ci yenn rajo yi ñuy wax, waaye loolu wóor seeni kilifa nañ leen ko tere, nañ leen ko tere. Kenn ku ne la nga gëm doy na la. Ñun Sëñ Tuubaa la ñu gëm, jox nañ suñu bopp. Sëñ Tuubaa mos na ko wax Cheikh ca Mbàkke xew ne ko bàyyi nga sa borom ngir man, bàyyi nga say bokk ngir man, bàyyi sa bopp ngir man, waaye naa la boole sa borom, naa la defaral sa bopp, naa la boole say bokk. Waaw, loolu ko Sëñ Tuubaa waxoon ca Mbàkke xewal boobu mu ngi ci daara ji. Ba tax na damay dégg ci rajo yi, gis naa sax ñaar ñu koy wax ñoo loolu nañ ko bàyyi, ñun ñu yaakaar nañ leen ko tere. Am réew jàmm la, jàmm loo nga fa fekk. Boo demee ci yenn réew yi, ña di catholique ak ñu bokk diine dañuy xeex, te loolu du am fi. Dégg naa ñoom sax dañuy wax ne lekk addiya warul, addiya ña ko war a lekk ñoo ko war a lekk. Wax nañ dëgg. Man dama ne woon dinaa ci wax. Sëñ Tuubaa du morom kenn, doom doomi kenn, surtout kenn.
Lambinaas nag, ah, noonu laa ko déggee. Ba sëñ bi wàccee foofu, Cheikh Ibra fa newoon, jox ko sëñ Tuubaa. Ba mu wàccee ci géej gi, mu gàttandu ko fa, yóbbu ko këram ci Lambinaas. Maa dégg sax Moussa Kay na mu boot ko yóbbu ko Lambinaas. Waaye lu ci mën a am, sëñ bi moom fu mu jaaroon rek day feeñ, fu mu jaaroon day feeñ. Kon ñu fonk ko te jubluwuñ ci lu ak taalibe ak sëñ Tuubaa, jubluwuñ ci ngërëmal mbindeef lu ngërëmal sëñ Tuubaa.
Di sant bu baax a baax ak a ñaanal Sëriñ Modou Abdoulahi Fall Ndar, sëñ Mamour, si kaddu yi am solo yi nga xamante ne yëkk na ko. Baye Modou, dégg nga sëñ bi ndeysaan, xam naa ni sëñ Cheikh keroog ba ngeen fa demee, santaat nañ bu baax a baax a baax a baax a baax moom ci xam-xam gu yaatu gi, ci xekkam gi, ci gëm maam Cheikh Ibrahima Fall ak wóolu ko ak bëgg Serigne Touba. Li nga xam naa li dégg nga li mu wax di fekk sànq sëñ Mamour li mu doon wax, Serigne Touba du morom, ay doomam duñu doomu kenn. Waaw, mu ngoo. Kon xam ngeen ni wax dëgg Yàlla, ñoom rek ñoo kennal Serigne Touba, te ñoom rek ñoo gëm Serigne Touba ni ko seen maam ju baax ji maam Cheikh Ibrahima Fall daal di defe woon, sëñ Mamour.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Sëñ Aline Badara, xam nga sëñ Mor Ablaye dañ koy ñaanal bu baax, suñu borom doolu ko fa yàggal te wéral ko.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Ndax daf ñoo indiwaat dëgg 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 ci li sëñ Touba jàngale. Te mooy li nga xam ni ndax sëñ Modou Aminta Fall, xam nga da doon wax ne Cheikh Ibra mbindum ku tedd ki lay jëfe. Waaw, ku tedd ki it jëfi Cheikh Ibra lay bind.
Wallaahi.
Xam nga loolu dafa leer. Cheikh Ibra mbindum ku tedd ki lay jëfe, ku tedd ki jëfi Cheikh Ibra lay bind. Loolu moo am, ndax lii moo wax ne sëñ Touba du moroomum kenn, doomi sëñ Touba du moroomum kenn. Loolu moo am. Te fi mu toll ni jamono ji fi ne gis nañ ñoo xam dañuy woote sax borom yi xam-xam, te Yàlla xam na ne doomi sëti sëñ Touba yi moroom lañ leen def. Da ngay gis sax ñuy toogandoo ak ñoom ci kaw. Loolu du ay teggin. Ndax Cheikh Ibra, sëñ Mourou Moustapha Fall daana wax ne Mbàkke Mbàkke bay door a juddu sax wutaloo ma ko sëñ Touba.
Wallaahi.
Cheikh Ibra Fall bi sëñ Saliou Mbàkke wax ne jamono yi mu daan ñëw ci Cheikh Ibra ci njaareem, maam Cheikh Fall di ko jël di ko teral di ko teg ci kaw, nee na boobu bu ko masaan teg ci njowaan gi tànkam du laal suuf. Te da koy teg ci kaw njowaan gi mu toogoon ba pare sukk fi suuf, te booba ay tànkam daawul laal suuf. Kon booba sëñ Saliou ci Zahir tout tànk la ci Zahir. Cheikh Ibrahima Fall di waajuram ba pare bu ko tegaan ci kaw ay tànkam du laal suuf. Kon buñ egsee ba jamono ji maanaam ñuy wone ne maanaam léegi la fi amoon amutu fekk la xewoon jeex naag, sëñ bi dem na, yooyu la fi ne, loolu la fi gaa yi teg léegi. Te loolu wérut. Sëriñ bi du fi jóg, la fi newoon démb du fi jóg. Ña sëñ bi àndaloon di liggéey duñ fi jóg, ña sosoon yoon wi taxawu ko ba mu egsi fii duñ fi jóg, dara du fi soppiku. Cheikh Ibra nee lu bees bokku ci. Sëñ Bamba topp naa ko nañ ko war a toppe la wax, ba toppe ko noo xam ne ko ca dolli dara, Cheikh Fall ne da nga cay lor waaye doo ci jëriñ. Man gëwuma ko indi leneen. Kon foofu loolu laa ci leeral tuuti. Waaye sëñ bi dafa wax lu am solo, dafa wax ne maay suuf, Cheikh Ibra nee maay suuf. Loolu wax na ko ba tàyyi, wax leen ak man. Waaye nag sëñ Aline Badara, lu doy waar laa lay wax. Gis nga nit ku ñuul, Cheikh Ibra ne dafa naqari dimbali.
Dëgg la.
Gis nga gunóor ni mu mel.
Donc buñ ci bokk rek.
Waaw, gis nga gunóor ni mu mel, ni mu ñuule. Cheikh Fall ni nit ku ñuul noonu la xel xol bu ñuule. Nee na xol bi daa ñuul ni gunóor. Dimbali naa leen ba tàyyi, waaye Cheikh Ibra ne fu ñu gis a safara bala ñu am jàmm dañ caa tàbbi.
Dëgg la.
Te du leen jëkk. Gis nga gunóor bu jubee taal bala moo am jàmm da caa dugg.
Dëgg la.
Cheikh Ibra ne nit ku ñuul noonu la mel.
Du ñiglaayam de.
Moo tax mu ne maay suuf, wax leen ak man. Daal di wax ne li xew ci jamono jii nag la wax. Lu waay buub xëpp sama kaw. Lu waay gas ba mu xóot def ci sama biir. Waaye Cheikh Ibra ne lu yàgg ci sama biir dem mu dafa muy suuf. Te suuf kenn mënu ko sopp muy dara. Daal ne laaj naa leen yéen baykat suy ñaan ku muy ñaan? Ñu ne ko Yàlla. Mu ne fu muy dékki loxoom? Ñu ne ko asamaan. Cheikh Ibra ne boobu ana yaakaaram? Ñu ne ko mi ngi ci suuf. Mu ne ah, jël sa yaakaar def ci suuf ba pare dékk say loxo asamaan. Daan na waaye Yàlla kopp ful la. Ndax bu koy jox ndox daf koy tooyal rek, waaye suuf la ko yónnee. Daan ne su ko defee suuf ëmb ndox mi génneel ko njëriñam, na wax leen ak man doom.
Est-ce que
Maay suuf, wax leen ak man.
Wallaahi.
Moo tax coow lay bëri, waaye gis nga lu sëñ Tuubaa teg loxo mun ta yem ak lu mu tegul loxo. Gis nga li nga wax ci Cheikh Anta Diop ak xam-xam bii li ko toppoon. La ko sëñ Tuubaa dalal Alxuraan a tax. Dalal ga am na yu bëri yu ca xew yoo xam kenn mënu ko wax fii. Sëñ Mbacke Fall présidence mi ngi may dégg, doomi sëñ Modou Moustapha Fall la. Waxtaane na ko Cheikh Anta ci bureau moo ma ko nettali ca Thiès. Wax jamono boo xam nii sax Bu ñu masaana tëdd ci kër ku tedd ki, maanaam ci wanagu ku tedd ki foofu bi mu leen bu leen maanaam fi ñu daan fanaan, nee na fi la sëriñ bi daan jaar di dem ci jàkk ji. Sëñ Cheikh Anta, sëñ Modou Aminta, sëñ Cheikh Fall Baye Góor wax ma ca loo xam ne sax du ma ko wax, mënut a jàll ci antenne, loo xam ne jëflante nañ ko ku tedd ku Cheikhul Khadim, te loolu dañ koo fekki dund ko.
Dëgg la.
Xam nga kon loolu dafa jar a nettali. Gis nga benn lu gàtt rek laa lay wax. Sëñ Cheikh Mbaye Yaram, xam nga wax nañu ko. Te sëñ Abdoulaye doomi sëñ Tuubaa ko nettali. Nee na sëñ Yaaram Mbay moo ko nettali. Na ko dafa am kilifa tukkulóor gu mas a seet si Cheikh Ibrahima Njaaréem, ànd ak dongam. Bi mu dikkee, Cheikh Ibra Fall woo sëñ Yaaram ne ko dalalal gan gi. Nee na sëñ Yaaram dalal ko ba noppi, del si fi maam Cheikh. Maam Cheikh ne ko: "Yaaram, ana gan ga?" Mu ne ko: "Dalal naa ko." Cheikh Ibra ne ko: "Ah hee Yaaram." Mu ne ko: "Fall." Mu ne ko: "Kilifa googu dënn baa nga fees deleke araf, waaye ndongaam loolu mu ànd de ko gën. Kilifa googu dënn baa nga fees deleke araf, waaye ndongaam loolu ca gannaaw mu àndal moo ko gën." Naan na ko: "Ndax Yaaram, ndonga li mas naa gis sëñ Bamba tam musu ko gis?" Ne sëñ Yaaram nee na ma bàyyi ne suuti ma dellu ca gan ga. Nee di waxtaanoo ba ne ko: "Waaw, ndax bi Sëriñ Tuubaa ne ci kaw suuf mas ngeen a gisee?" Nee mu ne ma jotuma ko gis. Nee ndonga la soonu ci gannaaw na bërët na man da bis naa ko Jolof mu waru fasam. Nee na sëñ Blaat na ma: "Waaw Seex, koo xam ne gis ko képp dana tax gën sa morom, xanaa kooku de saa boo ko dee liggal sama xel war naa dal." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ma ne seen xel dal bu baax a baax a baax. Kon yii gaa yi di wax tegul fenn, jëruñoo déglu. Liggéeyal sëñ Tuubaa fii jariñe. Buñ fi bëggee teggi loolu ne loolu du dara, loolu ñun duñ ko mën a dégg noonu ni nga xam ne luñ am ci ñaqal sëñ Bàmba lañ ko am.
Moo tax nañ si sax dàkk.
Nañ ci sax dàkk.
Nañ si sax dàkk.
Kon loolu mooy li wax xam-xam. Mboolem ñi nga fi gis ñu di leen tudd ba ci Cheikh Anta ak ma sorong sorong ñooñu ngay dégg, li leen barkeel seen xam-xam boobu mooy ñaqal, mooy li sëñ Tuubaa teg loxo. Sëñ Tuubaa ku ne rom ku ne xam na ne ab ëkk képp bu ca romboon, bu ko tegaloo ëkk ba jebbi ndax barke boppam.
Wallaahi wallaahi.
Ëkk rek laa bu ko romboon, bu ca tegaloo ëkk ba jebbi ndax barke boppam.
Wallaahi.
Loo fi gis muy dox ba tey loolu la.
Dëgg la.
Kon teg gi sëñ Tuubaa teg loxoom ci Cheikh Anta, dalal ko Alxuraan, loolu moo sabab tey ku ne xam na ne bokkut ak mboolem ku fi jaaroon ci borom xam-xam. Beral nañ ko moom, ber nañ ko, xam nañ ne lim xam kenn xamu ko.
Waaw.
Te am na taarix nag. Taarix bi mooy ku tedd ki Cheikhul Khadim moo ko dalal Alxuraan. Xam nga ne sëñ Tuubaa comme dalal doo yem ak kenn.
Doo yem ak kenn, wax dëgg Yàlla.
Kon nag loolu sëñ Aline Badara du ñàkk loolu laa ciy tàmbali.
Loolu nga si doon Mu am solo loolu sëñ Mamour mënu woon ñàkk, ndax dégg nga kilifa yi nga xamante moom dafa tudd ci ku mu fi tudd, ku si nekk kàng fóore nga ci domaine bi nga xamante ne moom lañ la gën a xamee.
Tey moom ku am gën taraani.
Te ñooñu ñëpp ñu ngi woon si keppaaru maam Cheikh Ibrahima Fall, maanaam di jëfe ndigal Cheikh Ibrahima, di leen def loolu li mu lay xam moom lañ leen di defoo. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall ak xam-xamam, waxuma la ak moom, waaye njabootam gi nga xamante ne rek ñoom la bokkoon njaboote, di ñi nga xëy ne ñoom la ñuy tuddee ay taalibe wala ay cheikh wala ay magum taalibe, ñooñu rek seenu xam-xam kenn xamul woon.
Tubaarkalla, dëgg la kay, jërëjëf. Ndax loolu de mën nga cee am firnde yu bari, ndax mu ne buñ ne sëñ Basiiru Fall alxuraan, sëtub Cheikh Ibrahima. Kon nag bu dee alxuraan rek, loolu doy na ci sa këpp tegtal. Li nga xam ne lii moom lañ ciy waxe ci mbiri liggéeyal sëriñ bi, te maam Cheikh Ibrahima Fall séddoo ko muy jëf jël. Bayit wee ñu tiim doy na ci seere. Wax di xawaa ija la siina daamoo fi xidmatin wa ablahum maaraamoo. Loolu sëñ Tuubaa ko wax moom.
Tey ji am na kilifa gu mag gu ni ma Sëriñ Tuubaa lu mu wax rek dëgg la.
Dëgg la.
Daal may waxal bayit boobu wax.
Waaw.
Daamoo fi xidmati wa hablahum maaraam.
Waaw, tekki ne inna la siina saarahoo lil xidma fa la umoo diyaaru wastal janna. Kon loolu doy na tegtal. Boo demee ca Matlabul Sifaayit, dégg nga muy ñaan wa aqrina yaa rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall moom xam na fi mu tegub tànkam. Ah, tax na ba itam buñ del siwaatee ci mbindam mii ci kaw laaye biir ñi xamut, tax na mu waxaat fii ne wa anta yow mi xamut, lam tas xaril muridina, lam tas xaril, bul xeeb wala bul reetaan al muridina, taalibe yi.
Mi ngi nii.
Waaw, mi ngi noonu. Li annahum, ngir naka ñoom taalibe yooyu, lam yuru doo nammuñu illaa waj illaahi, ndara jëmmi sun borom ji rek taxalaa kowe na, wa xidmati rasulihi, ak liggéeyal ab yonantam sallallahu taala alayhi wa sallam. La si yonant bi nga xam ne nag madaa wéy na moom, nekkatu fi. Maam Seex na li ànd day na tux daa bil waarisati, ndax bor Dañ koy fay. Da boo koy fay jëm, da nga koy fay ka ko war a doon. Kon in adima ndem ñàkk nga ko ko war a doon, moom it nekkatu ko, nekkatu fa. Fa sàddaxoo saraxel ko ko de mu baawul luñ daganal la. Kon muy xamle ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jullit bu ne amel nga ko borob liggéey.
Waaw.
Te moom moo ne al ulamaahu warasatul anbiya.
Ak wér.
Ba mu koy wax nag, boroom xam-xam yi jëfe seeni xam-xam lay wax.
Ak wér.
Ku mel ni Serigne Touba. Kon nag maam Cheikh Ibra bu waxee ne képp koo xam ne kii jullit nga, am nga bor boo war a liggéeyal yonent bi, te yonent bi moom dem na, te Serigne Touba al warasatul kaamil, Serigne Touba moo ko fi am. Doona gu mag ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko fi am. Kon nag ku amel bor yonent bi, demal fay ko Serigne Touba, liggéeyal Serigne Touba.
Ku ko fayul xam.
Waaw. Mu daal ne sàmmaytuwoo tudde naa sama téere bi Jasbul Muridin ilaa xidmatil asiyaaxi, xëccug taalibe yi jëmaleen ci liggéeyal sëriñ si. Sëriñ Tuubaa ko tax di wax. Mu ne lam tas xari bul xeeb almuridina taalibe yi, ndax li anna baaballaahi naka buntab suñ borom bi mu daxarun lu ñu denc la fi xuloobil moomini, lu mu denc la fi xuloobil moominina ci xoli way gëm ñi. Suñ borom buntam bi da ko denc ci xoli way gëm ñi, muy murit saadix yi. Kon nag isaa arata ndem namm nga baaba rahmati bunta bi yërmande suñ borom, sëriñ bi nee na, maam Cheikh nee na xarxata fëggal xuloobal muridina xoli taalibe.
Est-ce que daram génnul si.
Waaw, loolu moom da nga jàppit la ne ca biir. Waaw. Ah, léegi boo demee ba ci kanamit am na feneen fu mu ci leeralaat, ndax dañuy tënk ndax mënu su ko matal lépp, waaye day am lu ñu ciy jukki rek. Waaw.
Dimbal nañu ba tàyyi de.
Waaw.
Bëgg nañoo dimbal, junj nañu ba tàyyi de.
Waaw, dëgg la. Waaye dafa fekk ni moom ku gisub jant ni gisuma dara, kenn mënu ci dara.
Kenn mënul ci moom dara.
Kenn mënu ci dara. Waaw, waaye defe naa
Cheikh Ibra sax la mu wax te naafeq. Nee na maag sëñ Bamba génn naafeq ci lislaam
moo ñu tax a jóg, waaw.
Te saa su ne nga gis ko, Cheikh Fall nee na naafeq ci lislaam day mel ne ab jëmb ci toolub dugub. Baykat yaa ngi may dégg de.
Waaw.
Te foo ko gisee ci dugub bi, da nga naan cey waa ji la dugub jekk. Waaye Cheikh Fall nee tas yaakaar yi borom tool ba rek.
Waaw, moo cay mujj. Waaw, loolu waxoon na ca waxtaanu Gébbu Faal wa.
Dëgg la.
Ca la ko waxtaane woon. Mu dellu waxaat fii ne sama wax jii ma la wax ne li anna baaballaahi naka buntab sunu borom bi mu daxarun lu mu denc la bi xuloobil mu'miniina ci xoli way gëm ñi. Kon fa isaa faraxta ndéem tiital nga xuloobuhum seen xol ya, ñoom jullit ña, xaraqal lakk xal bu ko sab xol xanal ëllëg. Maam Seera Faal ne képp ku tiital xolub taalibe, ne la wóor na suñu borom dana lakk sab xol ëllëg. Suñu borom a ko wax. Li xew lii taxalaa ngir waxe suñu borom ja, inna la siina fattanul mu'miniina wal mu'minaati suma lam yatuboo fa lahumu xaasaabu jaanama wa lahum xasaabul hariiq. Waaw, alquran.
Ci Yàlla musal.
Waaw, yal na ci Yàlla musal. Waaw. Maam Cheikh na kon nag, kon wajaba war na bi saalika ci wax jooju alxidmatu liggéeyal Serigne Touba, wal bëslu ak yulli sa alal jëme ko ci Serigne Touba, maa it amil masakina ànd ak di leel miskin yi, wa du afaay ak way lompañ ñi, maal xurabaa yi ànd ak jegeñaale yi, ne loolu itam lu war la. Waaw, ñu tënk ko.
Sëñ Cheikh.
Waaw.
Xam naa ni bis boobu moom, incha Allah di fàttale ni bisu Lambinaas bi, xam ngeen ni le 15 la. Ca thème bi mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ak xam-xam.
Waaw.
Borom xam-xam boo leen xalaat yu bare, macha Allah, dinañ fa teew bis boobu.
Incha Allah.
Lépp rek ngir génne fa. Lii moom ab junju la rek. Ngir génne fa mën ko saraa bu baax a baax si bis bi, parce que luy yendu la. Maam Cheikh Ibrahima Fall ak xam-xam. Si bépp anam nag, si bépp anam. Xam-xam si téere yi, xam-xam si li mu doon jëfee diggante ak Serigne Touba, waaye xam-xam ci ni mu organisé woon dundam, sëñ Cheikh.
Waaw, ma sa jërëjëf sëñ Aliou. Maam Cheikh dafa nekkoon géej. Géej nag wet woo ko taxawee nga ni mu ëpp ndox. Mooy maam Cheikh Rafal. Kuréelu Lambinaas nag ban ko xamee dañ ni at mu jot dañuy jël benn thème ñu waxtaan ci maam Cheikh Rafal.
Sëñ Cheikh bin dëkk koy dee jaaxal.
Waaw, premier, waaw, lu yéeme la maanaam nag bëggam maam Cheikh Rafal. Man keroog ba mu njëkkee yëkkati Lambinaas laa ne ko Fall lii mën la woon ñàkk bañ a dal. Ndax saa yu ñu mosaan toog di waxtaan, waxi maam Cheikh Rafal rek nga daan wax. Te sëñ Modou Ablaye da ko wax ci biñ fa demee, mu ni Serigne Touba fu mu mas a jaar dana feeñ. Lambinaas 1902 la woon.
Le 11 septembre, le 11 novembre. Ci la Serigne Touba teeroon ci waaxi Moussa Siri. Tubaab yi jox ko Mapaate Mbay. Moom kilifa la woon ci administration bi. Mu jox ko gorom bu ñuy wax Moussa Yes Diagne. Mu yóbbu fa Serigne Touba. Waaye nekkin wax xat ci moom. Maam Moussa Ka wax ci Jasaaw Sakoor ni maam Cheikh Ibra Fall dem fekk ko kër Moussa Yes Diagne, boot ko yóbbu ko këram ngir Lambinaas. Ndax maam Cheikh Ibra Fall dafa demoon ba toll ci Serigne Touba boo foo xamante ni xaaratul Serigne Touba di ko digal. Njëkk Serigne Touba di ko digal, fekk na mu fàgg ndigal loolu bay xaar ndigal di jëf. Kër googu noonu la ci loolu la bokk, ndax bi ma sëñ bi nekkee ca Gabon ci la ko maam Cheikh Ibra Fall fàggu woon. Waaw, bi sëñ bi ñibbisee mu jël ko yóbbu ko ca kër ga. Màggal gi nag am na ñu jàpp ni Lambinaas, màggalu Lambinaas ñibbisig sëñ Touba lay màggal. Déedéet, màggalul ñibbisig sëñ Touba. Waaye sëñ bi ko maam Cheikh Ibra Fall jëlee kër Moussa Yes Diagne yóbbu ko Lambinaas, ñetti fan yam fa def, ngan gam ko nganale, moom la ñuy fàttaliku, moom la ñuy màggal.
Wàcc ga Cheikh Ibra Fall daal.
Waaw.
Wàccoon ci kër, wàcc ga sëñ Touba
wàccoon ci kër Cheikh Ibra Fall, moom la ñuy màggal.
Ah, ñetti fan yooyu wecc na ñetti guddi Ndakaaru yi ba muy dem.
Waaw, moom la, waaw. Donc te it mooy ngan gi ñu njëkk nganale Serigne Touba bi mu ñibbisee ci géej gi. Waaw, donc mu amoon 1902. Màggalug Lambinaas première édition di 2015. Nekk 113 ans. Maanaam Lambinaas am na 113 ans ginnaaw gi Serigne Cheikh Bintou Fall yàlla dogal ci moom muy fàttaliku bis boobu. Première édition bi maam Cheikh Ibra Fall la woon ak këram googu.
Ak denc la woon de.
Ak ndenc la woon, waaw. Waaw, waaye nag jomb ko ndax wax dëgg yàlla ku bëgg maamam la. Ci tasaare njàng ak maamam ak liggéeyu maamam. Ci lay xëy, ci lay gont.
Dëgg la.
Waaw, fi mu toll nii dañoo nekkoon ci waajtaayu Lambinaas, waaye sëñ bi da koo wax ni ko da ngay ànd ak man Thiès. Ba bi ñuy ñëw ci plateau bi, moom mu ngi ànd ak sëñ Modou Ablaye jëm Thiès.
Jëm Thiès.
Waaw, donc liggéey activités yi ñu doon am yëpp da koo mujj wan ginnaaw. Waaw, ànd ak sëñ bi.
Ndigal rek.
Waaw, nekk ci ndigal
sëñ Modou Ablaye moom sax la ñuy àndaat ak waa régie dem ziare waat ko. Ndaxte moom xam ngeen ni léppam Serigne Touba la, léppam maam Cheikh Ibrahima Fall la. Ba fi mu ne nii sax Cheikh Sidi Moukhtar Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Jox na ko ab liggéey bu am solo boo xëy ni fi mu ne nii moom daal fabu na. Wàcc xam naa ni incha allah koor gi ndigalu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Moom la ñuy tëjee sax, moom la ñuy tëjee jataay bi incha allah.
Bu soob yàlla, kon ñu teewlu ko.
Te ko doguma la de, moom ma waxoon na ma. Moom sëñ Modou Ablaye mii, sa maam Cheikh Ibrahima nee na boolewuma leen nag kenn, yowmal xiyaam dinaa leen fay ba ngeen a doy na.
Wallaahi, est-ce que
macha allah. Kon ñu ànd seeg waa régie sëñ Mamour te dellu si waat incha allah si jotaay bi. Ndeysaan.
Adduna nag ci loxo lay ne, waaye ñu moo bëgg ñu jaral ku mel Sëñ Tuubaa, amuñu ku ni mel, amuñu ku ni mel. Te Cheikh sa wax na ko, sa maam nee na Sëñ Bàmba kat doom bala ñu koo xam dañu ko siraat gàcc ko jaanam, siraat gàcc ko jaanam. Am na ñoo xam jox ko 500 at la. Waaw, taxawaay bi nekk fi yawmin kaana miqdaaru 50,000 sanatin, 50,000 at. Loolu saa maam Sëñ Bàmba la ko yaakaar. Mu dellu wax ne ni ma mel kat doom Sëñ Bàmba da ko cay fekk. Maa ngi saa jenn mënoon nañoo beru, mënoon nañ ko kët, ndax Sëñ Bàmba ni ñu mel dañ ci fay dikkaale. Waaye kat doom su fekkoon ne beru nañ maa ngi saa jenn, amaana la, amaana la ci teg, amaana ñu jàll, amaana ñu ànd suñ mbooloo dem soxla. Moo tax ñun beruwuñu. Waaw, beru ñu ko mën bariwul. Waaw, beru raw sa mbooloo bariwul. Kon nag li ma ciy teg ñaan gaa mi Sëñ Tuubaa lañu, bokkuñu kenn. Waaw, sëñ Sidi Muxtaar daf maa jox ndigal, moo ne moo jëkk Sëñ Tuubaa ga dafa am ñaari bâtiment yu ma fay liggéeyloo. Ñaar la, bii dañ koy décorer wax, bii dañ koy kii, boo plan baa nga fa. Waaye ma seet koor gi, liggéey yu mel noonu dafay xat ci koor gi. Ñun dañ li ñu ci Cheikh Fall digal mooy togg yóbbu, ndax da ko daa def ba mu nekkee kees. Sëñ Tuubaa la njëriñ, ndax njëkkee na ko benn at. Sëñ Tuubaa njëkkee na fa Cheikh benn at bay togg Ci saxaar jox sëñ Mor Talla. Sëñ Mor Talla Fall. Ak Ablaye Xaar Diop doomi Lat Joor. Xam nga Cheikh ba munu woon wax ak sëñ Tuubaa. Toog wax ak moom yàgg munu ko. Waaye dafay kenn koo xam ne jaaxal na ñëpp. Dafa tàggat sëñ Mor Talla ba mu ñëwee sëñ Tuubaa ni nga ñemee xale bu ndaw. Ablaye Xaar Diop Lat Joor ko jur. Cheikh la tàggat ko ba mu ñemee sëñ Tuubaa ni koy wax xale bu ndaw. Ñoom la fa yónni. Bu ñëwee bu ne doom nangam, bu génnee bu ne benn mu ne di gën a am sax la si jaaram mbay mas na faa si jaaram. Ba mu duggee génn mun a man li jaaram xamul sëñ Bamba wax. Wax sëñ Bamba dafa am loolu man dégguma ko, waaye nag nee lantinoor la. Ba mu génnee mu wax sa yaaram tàmbali benn baat, mu ne ko lépp dugg na bàyyi lépp lépp xam naa ko. Waaw, noonu Cheikh Fall demoon sëñ Tuubaa. Moom Baye Fall daal murid la. Murid sëñ Tuubaa la. Yombu la am nag. Waaw, yombu la am. Cheikh Anta li ma ci xam. Man sama xarit la woon, daanaa fa dem. Ndax damaa bëggaloon boppam. Daf ne Assane Mbaye ca Fass, sa doomu sëñ boobu dama ko bëgg. Assane Mbaye di ko yóbbu ñu dem EFA. Keroog ba ñuy dem danaan nag sa jërë xëy Daga Joxaane, Ousmane Diom réew Maawo Fallou Lay dañoo ñaan jàppatu woon lépp. Bañ ko fekk sax booba bi ñëwee fi ñu nekk moom maa ngi seen ñi ma àndal, waaye ñoom seen luñu maa ngi Cheikh Anta doo ngi ci biir. Cheikh nag mu ne ñu jàmmante dama laaj waaw lu ne laaj la ma ko keroog, mu ne ma waaw ana gëj ngaa gis Dërgën Jeng. Fekk na ba ma koy laaj dama faa dem Dërgën mu ngi nekkoon Gorée, mu doon commissaire Gorée. Ma ne ko fa laa yem démb de. Mu ne Dërgën waxu la nu mu tudd. Man ne ko ah man Dërgën laa ci xam. Mu ne déedéet, Dërgën sëñ Tuubaa sa xew turam sa kanam nun sëñ Tuubaa daf ñoo defoon ci bopp. Mu ne Dërgën sëñ Tuubaa moo ñu woo ne beneen gox Daawuda. Waaw, bu leen ko waxee Dërgën. Ah, Cheikh moomu nag doon nañ sëñ Tuubaa yi bokkoon, sëñ Cheikh Baye Góor, sëñ Modou Moussa Fall, ñooñu jàppatuma ñëpp, waaye ñooñu sëñ Tuubaa leen yaral boppam ci Njaaréem. Waaw, yaayam itam bi mu nekk bi mos naa faa dem. Boobu nelawagul. Boobu yaayam ngi ci Ndakaaru. Waaye Cheikh moom xam-xam bi sama la ne bi mu nekkoon sëñ Tuubaa moo ko def. Loolu moom xam naa ko ci Cheikh, waaye sama xarit la woon.
Di nuyu ak ziar bu baax a baax te di ko doolee ñaanal Serigne Modou Abdoulaye Fall, ndax ni ngeen ko déggee si kàddu yi am solo yooyu ba ko kuréelu Lambinaas bi kon demoon na ziar yi. Sànq ñu ngi koy junj sëñ Cheikh si tàmbali bi, Lambinaas lu waral tur bi ak tey jii boo ñu ko doon délimiter, ndax léeg-léeg saa suñu tuddee Lambinaas tudd palais de la République, tudd primature ak yu mel noonu, lan nga ñu mën a wax exactement si taarixu Lambinaas?
Waaw, jërëjëf sëñ Aliou.
Ñàkkul ni waa régie sax dinañ si àndaale ak photo bi.
Tout à fait.
Di ko illustrer ñu mën a xam.
Tout à fait. Waaw, turu Lambinaas ñaari baat ñoo ko composé, baatu làmb ak naas. Naas mooy oto ci olof. Waa Ndakaaru ñoo ko tuddee woon fii ñi nga xamante ni mooy place de l'Indépendance. Ndax dañoo waxoon ci yooyu jamono ñi amoon oto bu tàkkusaan jotee dañuy dem gaare ko fa. Di jongante kan moo dàq oto, dàqale oto. Mooy lambi naas.
Lambi oto.
Lambi oto, waaw, lambi naas. Foofu la tur wi bàyyi ko ci li ñu nettali. Amaana nag délimitation bi jëmmi primature fi premier ministre du Sénégal nekk, moo nekkoon daara ja. Daara yi maam Cheikh Ibrahima Fall. Li nga xamante ni mooy palais bi jàpp corniche est, loolu moo nekkoon tool yi. Waaw, ci lu ñu wax nee nañu actuellement jeexital Corniche est, maanaam ginnaaw palais.
corniche est. Ku jógee hôpital principal, maanaam féetu jublu penku.
Jublu penku, voilà. Donc palais présidentiel bi, corniche est bi.
Avenue Roume bi noonu.
Waaw, loolu lépp ci la bokkoon. Waaw.
Ndax ñu ngi wax naan lu yaatu woon la sax.
Lu yaatu woon la, lu yaatu woon la. Waaye li ñuy wax ci dëddug maam Cheikh Ibrahima Fall, keroog bi fi sëñ Touba fanaanee guddi gu njëkk la ko jox addiya.
Est-ce que
Maam Moussa Ka nee na ba sëñ Touba di dem Ndar, rakkam ju ñuy wax Cheikh Thioro moom la ko rafaatalee, moom la jox kër ga. Waaw, Foofu mooy Lambinaas, te defe naa am nañu image bi.
Dëgg la.
Waaw, looy laam-laame nag buñ la wonee photo bi.
Wax nga ne ba tey jeexital des
Waaw.
Tey tamit mel na ni mu ngi noonu. Photo baa ngi noonu. Gis nga même ñu ngi si wane hôpital principal. Daal di bind route de l'ambulance.
Très bien.
Di kon yoon wi nga xam fa la ambulance bi doon.
Tey teen ba nga xamante ni moom la fa maam Cheikh gasoon. Ba tey mu ngi fa. Waaw, kuréel Lambinaas am nañu intention su màggal gi jàllee, incha Allah, dem defi fa reportage pour won mbokku taalibe yi que ni lii di nga xamante ni mooy Lambinaas.
Teen bi fan la situé exactement?
Nee nañ ma ginnaaw palais la nekk.
Ci ginnaaw palais.
Ginnaaw palais la, am na ko fay wattu. Wax nañ ma tur beeg yooyu yëpp, waaye yooyu moom jarul siiwal. Donc mën nañoo bàyyi ba àgg ci.
Mel na ni it am na ñaari photo maam Cheikh Ibrahima Fall yu siiw. Benn bi mooy bii nekk sunu ginnaaw nii di Bi mu taxawee si barak bi ànd ak mbooloo mi.
Dëgg la.
Mais beneen bi si des mooy ñu ngi wax sax naan Lambinaas la ko photo woo. Mooy ba ñuy teeru
sëñ bi, waaw, ànd ak Blaise Diagne, waaw,
ak ñoom Lamine Gueye.
Waaw, effectivement, ñaari photo officiel yooyu la maam Cheikh Ibrahima Fall am. Muy photo bii nga xamante ni Thiès la ko photo woon, Medina Fall, ànd ceeg taalibe yi, ak bi nga xamante ni mooy Lambinaas bi sëriñ bi ñibbisee te ñoom Blaise nekk ceeg Ngalaanu. Effectivement, non, loolu lu wér la.
Kon mu siiw ni ci am beneen photo bu waaye gis da nga xam ne du Cheikh Ibrahima.
Du Cheikh Ibrahima, waaw.
Te ndax rek dañ bëri ñuy wone Naan maam Cheikh Ibrahima Fall la, te fekk du maam Cheikh Ibrahima Fall.
Sëñ Mamour.
Kon maam Cheikh Ibrahima Fall ñaari photo rek la am.
Ñaari photo la.
Yeneen photo yi ngeen di gis yëpp te xaja xujur xujur yi bëri ci. Du Cheikh Ibra daal, du Cheikh Ibra.
Waaw, ndax sëñ Mamour, foofu sax laataa ñuy ñëwaat si sëñ Cheikh ak Baye Moda, ñu taxaw si tuuti, ndax bari na si internet bi wala si ay barab ñuy wane ñoo xëy ni seen i takkaay xëy na bari na lool, wala ñu mel wenn welokaan ñu naan photo maam Cheikh Ibrahima Fall, ñii di si barkeelu, ñii di si wax. Ba fi mu ne nii suñu jonni Yàlla tey jii, ngir mu leer, ñaari photo la ñu xamagum si maam Cheikh Ibrahima Fall, wala moo feeñagum bokk, mooy bi mu photo woo si baraag bi ca mbooloo mi nekk seen ginnaaw.
Mooy bi ci ginnaaw.
Mu ngoog.
Ndax ñii mu àndal, wax nañ ko fi, waxati ko fi, seenu njaboot ñi ngi dund.
Dëgg la.
Am na ñooñ bi ñu fi jógee yàggul. Mooy mbooloo mi ci gannaawam. Ñaar ñi ko séq gën a fés, kenn ki sëñ Modou Lo la, doomi sëñ Mame Mbaye Lo, moo doon taawam, moo ko féete wetu defe naa càmmooñam. Ki ci des yor setale gi, Baye Modou Fall ñang anta toob la. Moom itam njaarim la nekkoon.
Baye Ibrahima Thiam a ngi ci.
Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi ci. Baye Cheikh Tall Gallo, ñoom ñëpp ñu ngi ci. Waaye Baye Modou Fall ñang anta toob mi mooy wajur soxna Maam Say ñang ak soxna Soda ñang, ñoom ñu ngi dëkk njaarim ci kër Cheikh. Kon ñoom ñaar ñi gën a fés nii ci kanamu Cheikh Ibra, ñoom seenu njaboot a ngi dund. Kenn ki sëñ Mbay, sëñ Modou Lo la, doomi sëñ Mbay Lo bu Thiès.
Waxtaan
Ki ci des Baye Modou Fall ñang, moom waxtaan nañ maam sëñ Maam Mbay Lo, ay doomam a ngi dund. Ki ci des Baye Modou Fall ñang anta toob la, moom it ay njabootam a ngi njaarim.
Dem nañ ba ci ñoom.
Mooy dem nañ ba ci ñoom. Kon lii mooy photo maam Cheikh Ibrahima Fall bu wér, ak bi nga xamante ne bii Cheikh Ibra mi ngi tertu sëriñ bi te ànd ak ñoom beneen.
Waaw, mooy bi mu kaaloo woon.
Mooy boobu mu kaaloo boobu siiw na. Ñaari photo yi la maam Cheikh Ibrahima Fall am. Waaye yeneen yi ñuy gis ci internet bi ñuy bind ne maam Cheikh Ibrahima Fall, du Cheikh Ibra.
Waaw.
Du Cheikh Ibra. Su ko defee kon ñi koy publier nañ ko bàyyi, ndax saa su ne ñu di ko bind. Am na kilifa gu mag koo xam ne ci yoon wi la bokk. Maa ngi koy ziar baax, sëñ Mourad Ablaye Mbacke moom sëñ Cheikh Assou Fall. Moom dem na ba sàkk woon sax wax ne loolu mi ngi koy yóbbante Aliou Ndaw, sama xalifa, sama mag, ne moom nañ bind ci internet bi wane ni kii du moom Cheikh Ibrahima Fall, ndax ñi koy publier bëri na, te am na ñooñ sax ñi ngi ciy jaare di wax lu ne, ndax defe ne Cheikh Ibrahima te du maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, waaye Cheikh Ibrahima Fall nag dafa waxoon ne tuuma yàgg na fi. Nee na lu dul Ibra Fall wasin na big dégg naa ko, waaye bu góor doon wasin ma waxal ma ko.
Dëgg la.
Moo tax.
Waaw, sëñ Mamour, maanaam boo gisee jataayu Jazbul Murid ak liggéey bi nga xamante ni kuréelu Lambinaas di ko amal di farata, mooy leeral gi nga xamante ni moom la ñuy leeral taalibe yi ci yenn yi nga xamante ni intox la wala di nduru ni dëgg la te du dëgg.
Dëgg la.
Waaw, je pense que ni ñu ngi leen di saluer bu baax a baax a baax ci seen jataay bi, ndax ci loolu ngeen nekk. Waaye ñun tamit ci suñu démarche, waaw, loolu la ñu sëñ bi, sëñ Cheikh Bintu sant, te ci loolu la ñuy dox. Waaw, di gëstu ak a leeral.
Dëgg la.
Waaw, moo tax xam naa dañuy jox rendez-vous mbokk taalibe yi bis ba. Waaw, yi fi jóge yëpp. Waaw, programme bi moom.
Ca bis bi ak ñi nga xamante ne ñoom ngeen ciy xaar.
Waaw.
Ñëpp rek.
Waaw, dëgg la. Bis bi ñu ngi koy amel samedi le 15 avril. Masalikul Jinaan.
Masalikul Jinaan.
Waaw, Masalikul Jinaan.
Ñu xam ne day xëy ba fanaan.
Waaw, day xëy fanaan. Donc dinañ xëy à partir de 9 heures, wàccee kaamil, jàng ay xasida. Bu midi jotee ñu xewlu. Bu ñu paree ñu jox kuréelu xasida yi, ñu durus, ñu jàng. Suñu demee ba 17 heures nag ci la cérémonie officielle bi. Waaw, discours yi nga xamante ni moom la ñu Comité bi préparé ci màggalu Lambinaas ci temu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak xam-xam. Dinañ fa defar discours yoo xamante ni dinañ ko jàng ci arabe, jàng ko ci olof, jàng ko ci français, jàng ko ci anglais. Parrain bi dinañ defar benn portrait boo xamante ni dinañ ko jàngit ci arabe, jàng ko ci français, jàng ko ci olof, jàng ko ci anglais. Waaw, ak vidéo projecteur ak it kaddu kilifa yi nga xam ne njabootu Maam Cheikh Ibra Fall la ak njabootu Serigne Touba yi nga xamante dinañ teewe bis bi. Waaw, sëñ bi nag wax ni bis bi ginnaaw ñett famille ñoo ko seqoon, muy famille Mbacké, famille Diagne ak famille Fall. Muy wax ni at mu jot dinañu def parrainage effectif bu Sangone Diagne, représenté la famille de Moussa Yes Diagne. Sëñ bi nag mu ngi yëgal bis bi Serigne Cheikh Jëmmu Fall, xalif général des Baye Fall, ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem këri maam Cheikh Ibrahima Fall yi, sëñ Modou Moustapha Fall, sëñ Mortala Fall, Serigne Alioune Fall Mbawar, Chérif Assane Fall, mboolem këri maam Cheikh Ibra Fall yi mu ngi leen koy yëgal. Sëñ bi mu ngi koy yëgal Serigne Cheikh Ndigal Fall, magam di xaritam, nee na mu ngi ko koy dara jàllale. Serigne Cheikh, sëñ bi mu ngi koy yëgal Serigne Khadim, Serigne Cheikh Khadim miy def premier mai.
Cheikh Khadim Di ko waajal bu baax a baax sax. Di si profité di wax ne incha Allah talaata bii di ñëw, incha Allah wàllu premier mai boobu ak wàccaay moom la ñuy waxtaan.
Dëgg la, waaw, sëñ bi nee na moo ngi ko koy tuddee, di ko ko dara jàllee. Mu ngi koy yëgalit Serigne Fallou Fall Ibnu Serigne Modou Aminta Fall, magam xaritam, di ko dara jàlle. Serigne Dame Fall Ibnu Serigne Modou Menda, Serigne Fall, Serigne Fallou Cheikh Fall Khady Gueye, waaw, Serigne Imam Moussa Niang bu Tiwaawoon, El Hadji Mansour Mbaye, nee na xaritam la, mu ngi ko koy yëgal. Waaw, sëñ bi mu ngi lancé un appel ci mboolem daayira yi nga xamante ni daayira Zikrullah la, guddi ajuma yu nekk Ndakaaru. Nee na woo na leen ñoom ñëpp ñu daje Masalik guddi ñu fanaanee tudd li Yàlla, yëkkati baatu la ilaha illallah. Sëñ bi nee na mu ngi koy yëgal it Serigne Atou Diagne bu Isbu Tarxiya di xaritam, Serigne Abdou Dieng bu Serigne Malick Dieng. Waaw, mu ngi koy yëgal it mboolem kuréelu xasida yi ak ñi mu bokkal Serigne Modou Ablaye Fall. Nee na ñoom gis na leen seen taxawaay ci édition yi passé, mu ngi leen koy yëgalaat di sàkku ñoom ñëpp ñu teew ci. Ñu bëggoon a tëjee nag ci ndigal li nga xamante ni Serigne Cheikh Sidi Muxtaar moo yebal sëñ Bass Abdou Khadre ci Serigne Modou Abdoulaye Fall, jox ko liggéey bi nga xamante ni mooy résidence Khadimou Rassoul bi jàkkaarloog Jumaay Tuubaa ji. Waaw, jox ko fa bâtiment boo xamante ni am na juróom-ñeenti néeg ci biir. Sëñ Modou wax ni nañu dañ koy yeesalaat, dindi karo ya fa nekkoon, climatiseur ya fa nekkoon, lal ya fa nekkoon, ñu defaat fa yeneen i lal, defaat fa yeneen i climatiseur, defaat fa yeneen i karo.
Am sololaat ko yeneen.
Sololaat ko yeneen i mbubb. Te sëñ Modou wax na ni nañu jël li gën ci jamono ji ci équipement yi ñu yóbbu ko fa. Waaw, wax na am na benn salon bu fa nekk, am na benn hall, am na ay toilettes publiques ak place bu ñuy jàppoo. Yooyu yëpp dañ leen di yeesal. Am na benn salle à manger boo xamante ni guddee na 16 mètres. Waaw, am ci biir ñeenti taabal ak juróom-ñetti chaise. Am na salle de bain yoo xamante ni dañ leen a war a xàjjale ba pare ajaat ci kaw yeneen salle de bain. Waañ wi dañ koy yeesal. Sëñ bi nee na micro-ondes ya fa nekkoon ak ñu équipement yeeg yëpp dañ koy boole yeesal. Ma waañ wi am na ñaari néeg, benn bi magasin la, benn bi moom la ñuy tibbee, moom it dañ koy yeesalaat. Devis bi nag ci jamono yii ñu toll xayma gi yeggagul, waaye ñu ngi ko nattalee gum ci 150 millions. Waaw, muy liggéey boo xamante ni sëñ Modou Ablaye nag ci yërmandeem bi ndigal li ñëwee weeru koor li dégmal, mu ni day ginnaaw ndigal weeru koor gi Cheikh Ibrahima moo ñu ko diggal te moo ko daan defal boppam. Dañ ciy dem ba buñ ko liggéeyee ba pare, ñu doog a dem nag jublu ci liggéey ndigal gi nga xamante ni moom la ko sëñ Sidi Mokhtar di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, liggéey ko ba jébbalee caabi yi Sëriñ Sidi Mokhtar daloo ko, joxaat ko yeneeni liggéey mu ànd ko taalibe ba ñu am ci ngërëmul Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima.
Ndeysaan, jërëjëf Serigne Cheikh Diop. Xam ngeen ni leeral googu kon leer na. Baye Moda, xamal ni kon Jazbul Murid jamono ji fu ñu nekk si àdduna bi ñu ngi koy seetaan, rawatina nag sunu mbokki Murid, mbokki Baye Fall yi nekk kon Amérique, waaw, rawatina fii si Washington. Xam nga ni ñoom comme décalage horaire bi dafa am, moo tax ku si nekk da ngay yàkkamti bu talaata jotee wàcc si sa liggéey, ndeysaan, ba dem Jàkkaarloog sa télévision. Ameen Lamp Fall mu ngi fépp si àdduna bi, rawatina si Amérique, di fa ñu ko fay seetaan. Di ziar bu baax a baax Serigne Manel Fall, moom Serigne Saliou Fall. Kon moom sëñ Modou Moussa Fall, di ko ziar bu baax a baax, waaye ziar mbokku Baye Fall yi mu fa nekkal, ku si mel sëñ Ablaye Tamba, Serigne Riw Dial Diallo, Serigne Moustapha Fall ak Serigne Jamil Diagne, ni ki it soxna Basine Nia ak soxna Marie Sissoko, ni ki soxna Adja Aj ak soxna Adja Faye, ni ki it Serigne Jibi Diallo, di ay mbokki Baye Fall yoo xamante nekk nañ fa, waaye it dem si New York, ziar bu baax a baax Serigne Modou Baye Fall Ndaw, borom rajo Dóor waar rek, moom it di bàyyi xel émission bi, di lépp wax dëgg Yàlla, ak Serigne Amadou Mbeng, di leen ziar bu baax a baax wax dëgg Yàlla. Xam naa ni Baye Modou Fall, Baye Modou, ñu ngi si catal jotaay li, ndax am na solo. Kon jox ñëpp daje incha Allah bisub Lambinaas di samedi bii ñu dëgmal, 15 si weeru avril incha Allah, di war a doon 17 si weeru rajab bi. Kon incha Allah fële ca Masalikul Jinaan, ñu fas yéene faa yendu fanaan fa, lépp rek sant Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf, ñoo ngi leen sant bu baax ci taxawaay bi ak pas-pas bi ak leeral yu leer yi ngeen fi leeral, muy sëñ Mamoun ak sëñ Aline Badara Ndim ak sama doom sëñ Cheikh Diop. Li ngeen fi wax lépp mat na, leer na nañ itam. Kon nag Yàlla na leen sëriñ bi fay.
Amiin.
Ah, man nag li ma ci bëgg a mottalee, muy li waral bisub taarix bi rek, muy Lambinaas. Ndax li ko waral mooy ñu bisub sëriñ bi, te maam Cheikh Ibrahima Fall fàgguloon ko barab boo xam ne bu ñëwee da ko faa war a wàcc dalal, ganale ko fa. Loolu nag laa bëgg a tëje. La ca topp itam mooy li nga xam ne lii moom lañ war a yeesalaat, mooy sunu mag ñu njëkk ña te daroon Sëriñ Tuubaa, ànd na moom liggéey bi. Am na lu leen sëñ Moussa Ka beral. Loolu itam ak fàttali la ak soññ la. Moom laa bëgg daal ñu tëje ko.
Incha Allah, ci xam naa ni si lu kii leneen li si des moom.
Waaw.
Nit ñi nañ leen jox rendez-vous ca Lambinaas.
Waaw.
Incha Allah, bisimilah.
Waaw. Sëñ Mamadou, kuréelu Lambinaas ci turu sëñ Cheikh Bintou Fall, ñooy gërëm groupe Lamp Fall communication, di jiital ci gërëm li Serigne Aliou Thioune mi nga xam ne moo jiite liggéey bi ak mbooleem kuy liggéey Lamp Fall, ndax première édition bi ñoo ko àndoon, deuxième édition bi ñu ànd ko, te incha Allah ñetteelu édition bi ñoo koy àndaat. Di ñaan suñu borom dolli leen kattan, dolli leen wér, yokk seeni xéewal, ñu ànd ak yeneen, ñu am mën a ànd yeneen i liggéey, yeneen i liggéey, waaw, ba mu sotti, ak mboolem projet yi ñu am ak reportage yi ñu bëgg a def ci maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp ñu ànd def ko.
Baax na, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Baye Cheikh.
Kon sëñ Moussa Ka Waaw.
xam naa ni nga barkeelu si lenn rek. Bu ko defee leneen li si des mbokk yi ñu jox leen daje ci Lambinaas.
Waaw, Sëriñ Moussa Ka dafa wax ne saxaar ga xëy teddi ilaa Ndakaaru, sëriñ bi mel ne jant ñëpp yi waaru, nit fan ak ñenant Bàmba ne jaleñ, waaxam Moussa Siri ne gàññ ki marañ. Ci nit fan dib gaawu weeru sax baan lana jaleñ di buusu mel nim saamaan. Labbe ya naa ko Bàmba yaa di ndaanaan, tiijaan ya naa labbayka seyxu soodaan. Mu romb leen borom ndarab Ndakaaru, yabal ko kër ma paate bay ngir waaru. Ma paate mbay yóbbu ko kër gorom ba, mooy Musa Yees Njaañ bàyyi mboor farum ba. Loolaa taxoon mboor njaañ tabax fa jàkka, am na li seen danoor di waajal màkk. Cheikh Ibrahima Fall daal ne jaas fab Bamba, daal di ko boot yóbbu këram mooy mbër ma. Murit yaree ba kekku bay taqaajoo di xàqataay marit yey jooy di xaaju. Bis ba Sëriñ Tuubaa fanaanee Lambinaas, bég na mbég moo xam ne jooyloo na France. Cheikh Ibrahima Fall jébbal ko mboolem kër ga ak lal ya ak baraag ya naan ko mbër nga. Keroog ba Cheikh Bamba xëyee di dem Ndar, la ko sarax Cheikh Coro moo ko def kër. Kon alhamdulilahi ala xuddoomi xadima xayri xalqi bil maxdoomi.
Loolu mënu woon ñàkk kat, wax dëgg Yàlla, Baye Modou Fall, sëñ Mamour, xam ngeen ni lii moom amul leneen lañ siy dolli lu dul di ziar bu baax soxna Maguette Fall nag mi nga xamante ni sët la si maam Saliou Fall, di ko ziar moom mu ngoog moom sëñ Cheikh Fall Yàlla ay Bawol, moom sëñ Modou Fall, di ko ziar bu baax sëñ Moussa Sow moom maître Madické Niang, ñu ngi koy ziar bu baax ak mboolem njaboot gi. Baye Moustapha Seck Baye Fall, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla, di ziar bu baax sëñ Mor Thiam.
Waa kuréelu Xuddaamul Xaddim ci njiital sëñ am sax mu sëñ Abdou Lahad, sëñ Fallou Fall Mboor, ñoom ñëpp.
duñ leen Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Di ziar bu baax a baax nag kon sëñ Mor Thiam. Waaye it soxna Maam Fatou, xam nga ni jamono ji moom mooy barab, xam naa ni yow moom laa koy bàyyi rek nga waajal ko. Sëñ Mamour, looy tàggoo?
Tubaarkalla, di ziar bu baax mboolem mbokk yi ñuy topp, di ziar waa Touba, waa Njaareem, Di ziar bu baax a baax itam waa Thiès, fàttewuñ leen benn yoon, muy Medina Fall, Kawsara, Kër Cheikh yëpp di leen ziar bu baax. Di ziar waa Mirina, Kër Cheikh ci Njaareem, kër gu mag sëñ Mbay Sarr, fàttewuñ leen. Waaye di ziar bu baax a baax waa Ngaay, ñoom dañuy bàyyi xel saa su ne itam. Waa Pire, waa Badara nag ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax, di ñaan sama borom defal ñu ndam, waaye di doolee ñaan ak ziar Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ñaan mu yàgg fi lool nag. Waaye di ziar bu baax ak ñaan Serigne Amdi Moustapha Ndaw ak mboolem njabootu Baye Cheikh Ndaw yëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax si Alioune Badara.
Voilà, mu ngoog di ziar.
Di ziar mbokki taalibe yi ñu àndaloon liggéey bi yëpp nag, tubaarkàlla. Di jaajëfal bu baax a baax sëñ Moussa ak Cheikh Baye Cheikh Maam Cheikh Ndaw Baye Góor, waaw, Maam Cheikh Ndaw, Xalifa Serigne Sène, waaye Abdallah Baye Fall, sëñ Madieng, Lamine Ndiaye, ku ci mel ne sëñ Assane Fall, Assane Murit la moom, di ko ziar bu baax a baax.
Serigne Sène. Waaw, di ko ziar sëñ Mamour. Xam naa fi ñuy tëjee di ñaan bu baax a baax a baax rek, képp ku ñuy dégg ñaanalal ñu Serigne Cheikh Ngounda Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wax dëgg Yàlla, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ziaraat nag sëñ Cheikh Bintou Fall te di ko ñaanal bu wër a wër, lii mu tàmbali Yàlla na sunu borom yàggal ko si loxoom lool, mu yàgg koo taxaw te ànd ak mboolem mbokki taalibe. Di bisu lambinaas bi nga xamante ni incha Allah ku fa ñëw samedi di nga dégg xam-xam, di nga mën a géejuwaat si maam Cheikh Ibrahima Fall ci lu bari. Kon jox leen daje incha Allah samedi bii ñu dëgmal ca Masalikul Jinaan. Waaxiru daawaana ne alhamdulilahi rabbil alamin. Amin, amin.